Humiliation totale la, humiliation totale la. Gàcce mënta weesu lii, gàcce mënta weesu. Merci Diagne Fallou, merci Élément, merci Gaye, merci Dominique Teranga, merci pour les cadeaux, les fleurs, les cœurs comme ça. Topic, merci Topic Dia Club, merci Globe Business, merci Gaye. Kon gàcce gi Trump am moo tax tey mënul wax. Dafa am gàcce, gàcce gu gudd la am tey, parce que moo baare, moo yóbbu ay marines baare, waa Chine jàllale seen bateau. Tey nga baare ba pare, waa Chine ñëw ne la may ma jàll, nga ne ko waa jàllal, mais bu ma xoos. Comme nga taxaw ni nit ki ñëw naan la damay jàll, Américains yi, Chine di jàll ni Américains yi ni jàll leen fi, mais bu ma kenn laal, bu laal sama yére militaire yi, bu leen ma laal. Ma ne l'essentiel damay jàll rek. Gars yi waa jàllal rek, mais bu leen ñu laal, jàllal, jàllal, jàllal. Gars yi jàll. Waa Iran ñëw ne dañuy jàll, waa Américains yi jàll leen rek, mais bu leen ma laal. Gars yi ñëw jàllaat. Nii la cas bi demee. Ah, te Américains yi ñoo waxoon dañuy taal, gars yi dañuy taal bateau, bateau bu fa jaar ñu taal ko. Léegi da ngay jàll, bu laal, bu ma laal. Américains yi léegi tërëm bu naan ku leen xusi xusi. C'est-à-dire xam nga guerre bi li ma ci gën a neex mooy la mythe des États-Unis est tombée enfin. Maanaam fi gars yi tegoon Américains yi les dieux du monde, yàlla nangam, léegi États-Unis la mythe est dafa daanu. Dem Venezuela, kidnappé Maduro, jàpp président Venezuela yóbbu, président d'un pays nga jàpp yóbbu. Cuba nga encercler, pétrole Cuba bi ngay jël, pétrole Venezuela ngay jël. Trump ngay menacer Afrique. Frank Ley, est-ce que yéen a ngi fàttaliku le général américain Frank Ley Langley ki waxoon day attaqué Burkina? Actuellement muy buggi Côte d'Ivoire, mais capitaine Traoré di ko tontu. Le général américain Frank Ley te mu nekk Côte d'Ivoire naan Américains yi dinañ ñëw récupérer en Afrique. Mais tey Américains yi seen tubéy yaa ngi yëngu de. Iran dafa yëngal seen caay yi. Iran moo yëngal seen caay yi, seen tubéy yi, seen trait yi. Iran da leen a yëngal, talatuñ sax Afrique. Kon képp kuy nit rek na nga ñaanal waa Iran. Iran dañoo sauver honneur, parce que Iran, mythe bi gars yi tegoon États-Unis, fu ñu tegoon États-Unis yor na lu ne, am na lu ne, léegi amul dara. Bu nekkee Iran day dem bi imposer Américains yi ne leen détroit d'Ormuz suñu moomeel lay doon, duñ ci négocier, c'est la ligne rouge. Détroit d'Ormuz, c'est la ligne, suñu moomeel la. Région bi la, le Moyen-Orient, région bi, base militaire américain da ngeen di quitter, mu neex mu naqari da ngeen di quitter. Abu Dhabi, Koweït, Arabie Saoudite, Bahreïn, fu ngeen mënti nekk dans les Émirats arabes américains da ngeen a war a quitter dans tous ces bases militaires. Kan moo mës a xalaat ci àdduna un pays musulman dina imposer États-Unis ñi nga xamante ne ñoom ak Israël ñoom dajaal la ñuy jaamu? Dajaal, dajaal mooy seytaane, parce que ñoom ñooy dooleel seytaane ci àdduna bi. Gis ngeen Trump attaqué na prince Léon, prince bi nga xam mësul am, da ko attaqué Trump. Musul am dans l'histoire. Pape Léon la attaqué, pape bi Trump da ko attaqué carrément, te musul am ci président américain di attaqué ay pape Léon, di ko attaqué. Mais parce que Trump dafa jaaxle, parce que pape bi il a été très clair: jullit ñi defuñ dara chrétiens yi, te jullit ñi ak chrétiens yi benn lañ, ñoo bëggante seen biir. Kon waa Dajaal ñoo bëgg a jaxase àdduna bi. Waa Dajaal yi mooy Israël ak li nga xamante ne mooy lii di États-Unis, ñooy prôné Dajaal boobu. Léegi nag waa Iran, ce sont les envoyés de Dieu, envoyés d'Allah. Waa Iran, Yàlla moo leen yónni pour ñu protéger diine l'islam. Lii ngeen war a comprendre ci doctrine bii nii. Yàlla moo ne baatu seytaane du jóg tiim baatu Allah. Lii moo commencé génn ci guerre bi. Kon baatu Allah bi dafa commencé taxaw ci kaw, baatu seytaan ci suuf. Te waa Iran baatu Allah la ñu yor. Regardez les pays arabes.
Tey ñu ñëwee sukk jëbbalu envers les Iraniens, pays arabes yi nga xamante ne te yéen ñëpp jàppoon ngeen ne ces pays arabes foofu la Yàlla nekk, ndekete Yàlla nekku fa. Ay Arabie Saoudite, ay Émirats arabes ak Koweït ak nangam, ndekete siiru Allah bi nekkatu fa, siiru Allah baa ngi Iran. Tous ces pays arabes, lenn kese la ñu leen di xoolee, surtout Arabie Saoudite, mooy yeneen Yàlla Mohammed bi fa nekk, tombe du prophète. Mais au-delà de ça, baatu Allah bi nekku fa, siiru Allah bi nekku fa. Amaana sax Sénégal la gën a nekk ci réewu arab yooyu, parce que seule la voix de Dieu mooy commencé yéeg ci kaw. Lii la guerre bi wone, lii la Iran wone. Tey bu ñu demee ba les alliés de l'OTAN, ah, mooy kaaba gi rek, les alliés de l'OTAN taxaw carrément ne Trump d'accorduñ, alors que États-Unis mooy financer ces pays, ne du ñu ànd ak yow ci guerre bi. Mais lan la ñu ragal? Mais c'est la puissance nucléaire, technologie d'information, d'écoute bi nga xamante ne Iran am na ko. Tous ces pays là, lan moo tax jàppaluñ Trump ci barrage am bi? Gars yi ñu ngi ñëwaat ci live bi, ñu koy signalé waat ne jàppale ci combat bi, waaye jàppale ci combat bi, s'il vous plaît. Dama leen bëgg a expliquer un peu pour ngeen comprendre. Partagez leen mu gaaw, s'il vous plaît, tapotez, partagez le live. Zara Herbran, parce que Iran a miné des batteries de missiles anti-navires. Les services de renseignement américains NIC ak CIA ñoom nee nañ Iran li mu def ci détroit d'Ormuz bi, États-Unis, Fatimata Zahra merci, bu ñu jegee à quelques kilomètres, ils vont couler les navires américains. Bu ñu demee ba Iraniens yi di miner, les Iraniens di miner avec des missiles anti-navires ci détroit d'Ormuz, les navires américains di quitter à 1000 miles, 1000 miles, un puissance nucléaire comme les Américains di daw 1000 miles, di daw Iraniens yi 1000 miles laa wax. États-Unis barré, Iran utilise ay navires. Merci Fatima pour les cadeaux, merci pour les cadeaux, les fleurs, les cœurs, Fatima Zahra. Merci pour les cadeaux, les fleurs, les cœurs. Kon c'est-à-dire li nga ci war a mën a jàngat mooy Iran dafa provoquer Américains yi en plein eaux international. Les Iraniens voulaient combattre les Américains en plein eau internationale pour lan? Pour couler loo seen amphi de guerre yi. Lii la Iran soxla woon, États-Unis a compris. Léegi Trump xam na ne bu amatee ay quelques pertes de soldats américains day daanu. Il a perdu beaucoup de soldats, xam na ko. Te États-Unis ñoom bu ñu amaatee yeneen perte soldats, c'est fini. Mais imaginez que les sous-marins yi nekk dans le détroit d'Ormuz, kan moo leen di commander? Les sous-marins russes yu fa nekk, les sous-marins JL2, JL3 de type 094 à propulsion nucléaire chinois, ku leen di commander? Et les torpilles iraniens. Yéen ñëpp xamoon ngeen ci mois de janvier, la marine russe, la marine chinois ak Iran nekkoon nañu di def ay manœuvres militaires. Mais kan moo waxoon ne ces sous-marins là nekkuñ ci ndigal waa Iran? Est-ce que Russie ak Chine bàyyiwul Iran di commander ces sous-marins, suba ñu kuuleloo ay amphi américains pour humilier les Américains? Lii les généraux américains yi comprendre, te Trump xamu ko, parce que ñaari condition moo am. Barrage bi Trump defoon, ñaari mbir ñoo tax mu def ko. Barrage bi, ñaari réew moo taxoon mu def ko, la Russie et la Chine. Chine lan la wax Trump? Ne ko ñun mën nañ jënd pétrole russe, muy benn, bu ñu neexee mën nañ dem Russie jënd fa pétrole sans ñu jënd Iran à travers mer Caspienne. Foofu nga xamante ne Iran dafa frontalier avec Pakistan, avec Kastan, tant tant les pays de tant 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 tant.
Les pays Balkans et la Russie. Iran am na fa près de deux à trois ports ci mer Caspienne di exploiter ay pétrole. Iran mën na fa jaayee pétrole, pétrole bi encore naviguer jàll. Léegi dans ce cas là, États-Unis bu taxawee les eaux internationales di barrer avec des amphis chaque jour, ñaata moyens la Américains yi di fay ci industrie de guerre? Combien de millions de dollars américains la ñuy fay chaque jour un amphi bu fa nekk, nga war faa nekk 2 semaines, un mois? C'est beaucoup d'argent la ñuy fay. Porte avions, trois porte avions nga génnee ko, ñaata alal la États-Unis war a fay? Loolu yëpp boo ko cumulé, mooy budget militaire américain di commencé daanu. Ci en moins de 40 jours, les Iraniens parviennent chuteloo li nga xamante ne mooy industrie de guerre américain yi. Kon loolu humiliation totale la envers les Américains. De deux, Russie yi am na pétrole, Russie am na pétrole. Russie bu jëndee pétrole jaar fa, États-Unis barré Russie ba pare, États-Unis lever sanction yi envers les Russes. Kon ban njëriñ la am? Yow lever nga sanction envers les Russes, nga naan da ngay barré Russie, te yow doo taal navire Russie. Kon Trump li muy def xamu ko, parce que dafa mer. Moo tax da wax nañu sax ci Alxuraan: boo meree, bul xuloo, bul saaga, bul wax, toogal nga naan ndox. Trump dafa waroon toog, ñu may ko ndox mu naan. Trump fu mu ne dafa mer. Give me some water, I'm drink. Dañ ko waroon jox ndox mu naan pour mu dal li, parce que yëfu dof rek lay def instant yi. Yéen ñi nekk Amérique, fexe leen ngeen ut ndox jox Trump mu naan. Non, dof la, parce que li muy def nii, ban njëriñ la am? Yow barré nga, gars yi di jàll, barré nga tey, Chine ñëw jàll, ne la may ma jàll. Chine jàll, nga ne nii bu ma laal moo xusi. Léegi kuy jàll nii ngay def, bu ma laal. Yow ci buntu bi nga taxaw, yaa barré, nga taxaw ci buntu bi, nga ne barré nga ba pare. Léegi Chine ñëw war a jàll, nga ne mën ngaa jàll mais bu leen ma laal. Iran bi ngay xeexal ñëw jàll, léegi lu tax nga barré? Trump, ah, attends, yow, je vous demande si ça. Yéen laay laaj. Ah, def nga sa barrage, gars yi ñëw ne jàll nañ. Kon loolu yëpp bu ngeen ko convoqué, tous ces éléments day wane que l'Iran a déjà gagné la guerre. Démb maa ngi leen di fàttaliku lu gën a merloo Trump mooy li Iran ne nucléaire bi di ko négocier, muy benn mooy ci accord yi ñu amoon ca Islamabad, ca Pakistan. Combien de fois laa ko wax? Kii nee na Trump dañ koo liggéey. Kan moo liggéey Trump? Xanaa Sénégal, waa Sénégal ñoo liggéey Trump. Trump xaritu Ousmane Sonko, Trump copain Sonko la de. C'est-à-dire li ngeen war a jàngat ci lii rek mooy nekk jamono jii may wax ak yéen tey, Liban ak Israël ñu ngi négocier pour jàmm am ca lii di États-Unis. Jamono jooju moom waa Hezbollah ñu ngi avancé bu baax biir Israël. Naim Qassem, le dirigeant Hezbollah, nee na négociation yi amul benn njëriñ te négocier wul ak Liban, négocier wul ak Israël. Kon waa Hezbollah ñoom nee nañ dañoo négocier wul ak réew bii di Israël. Kon lii ngeen war a jàpp comme xibaar, comme information. Waa Hezbollah ñoom dañoo ne ñoom négocier wuñ ak li nga xamante ne mooy lii di Israël. Waa Hezbollah ne négocier wuñ ak lii di Liban te d'accord wuñ Liban ak Israël di négocier, parce que Israël baaxuñ, ay nit ñu bon lañ te pare nañ encore pour rey leen à tout moment. Kon ñoom guerre rek, xeex rek, ku mën sa morom duma duma, ku mën sa morom duma. Foofu la waa Hezbollah taxaw. Leneen li ma leen di wax, ngeen war koo comprendre, mooy waa Yémen. Waa Yémen, waa Yémen, ñetti yoon laa wax. Waa Yémen mooy branche Yémen Houthi ak branche Ansarallah. Dañoo liggéey ci guerre bi liggéey bu doy waar boo xamante ne instant yi ay waa Arabie Saoudite bu ñu tëddee nelaw, bu ñu tëddee duñu nelaw, parce que chaque jour yaakaar nañ ne tey Yémen da leen di bombarder ci guddi gi, parce que missile Yémen yi dañoo tiim Arabie Saoudite di xaar ndigal. Waa Yémen ndigal la ñuy xaar. Waa Yémen moom ndigal la ñuy xaar, ndigal kese la ñuy xaar bu bàyyeekoo ci Iran ñu jaxase Arabie Saoudite. Waa Yémen ndigal la ñuy xaar pour ñu tëj détroit Bab el Mandeb. Ñoom ndigal kese la ñuy xaar.
Ndigal loolu nag mooy yow États-Unis nga reppal, nga taal benn bateau Iran, benn bateau Iran bu bàyyeekoo ci détroit Bab el Mandeb, nga taal ko rek, bu bàyyeekoo ci détroit d'Ormuz, nga taal ko rek, mooy jeex nga. Waa Yémen ndigal la ñuy xaar. Damaa xamul ndax yéen Sénégal yéenay jox waa Yémen ndigal pour ñu wàccee Arabie Saoudi, wala yéen a dul joxe ndigal. Mais jàpp leen ne daal waa Yémen ndigal la ñuy xaar. Ndigal li nag fan lay bàyyeekoo ci Sénégal wala waa Touba Iran la? Touba di am na benn quartier bu fa nekk tudd Touba Iran. Man j'aime bien waa Touba. Guerre bi waa Touba ñu ma ci gën a sonal. Waa Touba surtout sëriñ si ak ustaas yi, imaam yi, ñoom dañoo bëgg guerre bi. Guerre bi moom waa Touba maa ngi leen di siyaare baax a baax, waa Daaru Xudoos, waa 28, waa Mediyana, waa marché Ocass, Guédé, Sumpuga, Goddu ga. Waa Touba moom guerre bi seen guerre la. Gars yi dañuy commando bàyyi guerre bi, mais waa Touba la. Waa Touba Iran maa ngi leen di siyaare baax a baax. Waa Touba moom guerre bi seen guerre la. Waaw, sama mbokk murid yi, guerre bi moom seen guerre la. Yenu naa ko de, mais yéen tamit yenu ngeen ko rek. Waa Touba maa ngi leen di siyaare baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yaare naa leen de. Waa Guédé, waa Mbusoobe, waa Paaleen, waa Sumpuga, waa Mediyana, waa Alomga, waa Ocass, waa Daaru Xudoos, Mediyana, waa Parcelles, waa Ndindi bu Sëñ Fàllu. Touba dama ko maîtriser nag parce que liggéey naa fa 3 ans, maîtriser Touba. Quartier yëpp laa xam, juróom-ñaari penc yëpp laa xam. Leneen li ma leen di mënti wax pour ngeen war koo comprendre mooy alliés yi nga xamante ne ñoo nekk ca Irak, mooy jihad islamique ak résistance bi nekk ca Irak. Waxoon naa leen lépp li nga xamante ne États-Unis Green Zone, mooy ambassade États-Unis bu nekkoon ca Irak bu gën a am doole, gars yi dañ koo taal. Te loolu bokk na ci lu humilier États-Unis lu gën a am doole ak charte yi nga xamante ne lii di Iran teg na ko ci kaw Islamabad. Kon lii bokk na ci li ma leen bëgg a wax en résumé balaa may ñëw ci deuxième partie bi. Mariama Ba, merci pour ma jël quelques éléments bu sama invité yi ñëwee ak yéen, ma jël leen ngeen participer ëpp ci live bi. Jàppandal, vas-y.
Waaw commando, maa ngi lay ziaral lu ba di ziar bil mi dugg ak mboolem ñu fi dugg nii.
Waaw, bil aussi ñu ngi koy ziar baax a baax.
Waaw, xam nga maanaam guerre bi ni mu tëddee dafa xaw a doy waar, ndax booy xool ñun Afrique dañoo war a gën a góorgóorlu, commando, ndax booy xool détroit d'Ormuz, saa yu ñuy wax tubaab bi day wax ni 20% pétrolier moo fay jaar, waaye boo xoolee li Sénégal di dundee, li ci ëpp foofu lay jaar. Waaye ñun wala Afrique bëri na lu Afrique di dundee foofu lay jaar, waaye sóoraale wuñ ñu. Ñun booy xool duñ ñu tudd, duñ wax ne dund bi nga xam si nii dafay jaar 5% la wala 10%. Moo tax man saa su ma koy noté dama naan détroit d'Ormuz 30% économie Afrique adduna bi dafay jaar wala 35%. Kon loolu day war a tax africains yi gën a jàjj ko, gën a liggéey. Li nga xam si ni bokk na ci ma ko ci doon dolli mooy waxtaan wi nga xam si ni Amérique nee na mu ngi koy continuer di ko am ak Iran, te Pakistan wax ko ne ñu ngi continuer di waxtaan Iran ak Amérique, waaye waxtaan wi ñu ngi koy def ci téléphone. Waaye Israël moom mu ngi jéem a yàq. Israël xam na ni dafa am objectif boo xam ne Israël dañ koo bëgg, te ñoom gëm na ni dinañ ci àgg. Mooy ñoom dañoo gëm ne lépp ko dalee ci dexum Niil ga ci Égypte, mëdd Arabie Saoudi, jël Imaaraat yi, ñëw dikk ba Irak, jël Bahreïn, jël Koweït, maanaam jël Jordanie, maanaam ñëw ba ci dexu Perse gi nga xam ne moo aj xaajale Iran ak Irak. Ñoom li ñu wax mooy loolu lépp ci seen suuf la, ñoo ko moom, te dañ ko war a jël. Te li tax ñu mën koo jël mooy xeex bi ñuy xeex. Léegi nag accord yi nga xam ne moom la Iran wax ni moom lay def, nga xam ne yooyu kenn du ko laal, yooyu du lu ñuy laal, du lu ñuy waxtaan, du lu ñuy laal. Muy benn réew mu xam si ni ci allié Iran yi la, muy lu mel ni Liban, Israël du ko songati, Amérique du ko songati. Lu mel ni Yémen, Israël du ko songati, Amérique du ko songati. Ba ci biir suufu Iran it, Amérique ak Israël duñ fa amati yenn song. Bu fekkee d'accord noonu loolu, ñu signé bataaxal bi, bu ko defee ñu tënk ko, continuer ci loolu. Te loolu saa su amee rek, ñoom pertaanga gu rëy lay doon ci ñoom, ndax adduna bi dafa am feneen fu mu jëmaat, yeneen taxawaay la jëm yoo xam si ni mënut a ñàkk ñu àgg ji. Mooy détroit d'Ormuz pour l'instant moom mënatut a ñàkk, Iran da koy fayeeku. Te loolu doon na mbir moo xam si ni mosuñ cee mën a àgg ci di ko fayeeku, waaye Yàlla def na guerre bi dikk na, indi na ay solution ba détroit bi taxaw na, nee na dañ koy fayeeku. Tey damaa jot benn xibaar boo xam si nii, commando, jot naa benn xibaar boo xam dañ ne benn drone américain boo xam si nii Mu ngi jar 200 millions de dollars. Dan ni dafa réer, waaye iranien yi lañ gëm ni dañ koo wàcce ci détroit d'Ormuz bi. Loolu doon na mbir moo xam si ni tey jii am na nit ñi ñu ngi ci doon wax. Loolu bu doy lu amit pertange bu rëy la ci Amérique. Kon li nga xam si ni war nañ ko bàyyi xel ñun adduna bi fi mu toll nii, ñun africains yi war nañ cee bàyyi xel, mooy africains yi bu fekkoon mel nañ ni ñu war a mel, yaa ngi koy wax mbirum pétrole ak lu mu mën a doon, taxaw nañ ci ni ñu war a taxawee, européens yi Afrique lañ jëm si. Ndax ku ne xam ne boo demee réew mu mel ni Gabon, seeni pétrole arrêté nañ ko exploité la, ndax contrat yi nga xam ne dañ ko bëggoon a jubbanti ñoom ak France, loolu indi ay jafe-jafe. Boo demee fu mel ni Guinée équatoriale, ñoom français yi sempi nañ seeni taux ba dem, ndax contrat yi dafa baaxul woon. Ñoom dañoo taxaw ne dañ koy jubbanti, ñu fantasiro ku nekk dem. Loolu nag maanaam taxawaay la boo xam ne africain yi bu fekkee xam nañ seen bopp, li ñu am ci pétrole ak li ñu am ci gaz ak koom-koom bi nga xam ne africain yi am nañ ko, bu fekkee taxaw nañ ko, salfaañewuñ ko, sànkuñ ko, ku ne na xam ni européens yi Afrique lañ jëm si, mënta ñàkk. Loolu rek moo fi. Léegi nag kon yooyu nag dafa doon mbir yoo xam si ne nit ñi dañ cee war a bàyyi xel. Afrique dañoo war a gën a góorgóorlu, gën a liggéey. Guerre bi doon na mbir moo xam si ni man li ma gëm commando te gëm ko, mënta ñàkk, obligatoire day tàmbaliwaat. Guerre bi moom mënta ñàkk tàmbaliwaat, ndax tey boo déggee premier ministre bi nga xam ne moo yor arme Chine, li nga xam ne moom la wax, ndax tey jii Amérique mënta jël lu mel ni Venezuela, nga xam si ni ay intérêt Chine dafa nekkoon ba nii may wax ak yow nii, Venezuela yoroon na boru Chine 500 millions de dollars, loo xam ne da ko waroon a jox pétrole. Ñu dem jàpp Nicolas Maduro, daal di koy téye, jël ndaw see xawma nan Rodriguez teg ko fa, occupé pétrole bu Venezuela, intérêt fa Chine amoon ñu dog ko. Léegi kon benn ñoom rey nañ Chine foofu. Ñu daal dikkaat taxaw daan ni Iran gi nga xam ne mooy jaay Chine pétrole, nga xam ne tey jii Chine booy xool li muy jëndee pétrole gën koo bëri matut.
Mais yow lu tax nga ne guerre bi dina tàmbaliwaat? Foo ko teg, foo ko sukkandiku ne guerre bi dina tàmbaliwaat?
Non.
Pour yow, fu ñu dul d'accord quoi, en fait, fan la ñu dul d'accord pour yow? Fan la américain ak iranien yi dul tombé d'accord ba guerre bi war a tàmbaliwaat, sa point de vue?
Waaw, xam nga iranien ak américain yi mënuñoo juboo ci dara. Man gëm man dinañ juboo ci dara. Xam nga lan moo waroon a tax ñu mën a juboo? Mooy Iran bàyyi yenn point, Amérique bàyyi yenn point, te yooyu du am. Ndax Iran dafa am point yoo xam si ni dañu moom du ci négocier. Amérique pour mu mën a waxtaan da ko waroon a nangul yooyu, ni ko yow it da nga may nangul yii. Te Amérique bu fekkee nangul na ko point yooyu, mooy Amérique moom day dee ci Moyen-Orient bi. Waaw, Moyen-Orient bi du fi amati dara. Te koom-koom bi nga xam ne mooy jëm Amérique, Amérique boo xoolee ñun suñu réew yi ak Afrique, Amérique ameewu fi dara. Amérique koom-koom bi muy am lépp mu ngi ko amee ci Moyen-Orient bi, ndax usines yi nga xam ne day togg gaz, Amérique am na fa pourcentage. Usines yi togg pétrole, Amérique am na fa pourcentage. Base militaire yi, Amérique dañ leen di fay chaque weer. Yooyu yëpp nga xam ne ay intérêt la yoo xam ne si nii Iran dañu faaw day dakk, ndax mooy benn, Iran nee na base yi day jug. Base yi bu jugee, maanaam di nga gis benn 2 % boo xam si ni Amérique daan na ko gagné ci base yi, da koy perte. Kon loolu Amérique du ko nangu. Ñaareel bi, détroit d'Ormuz moom Iran nee na ci moomeelam la, mooy xool ni mu koy organiser, mooy xool ni nga xam si ni moom la koy utiliser. Boobu kenn du ko waxtaanee. Benn uranium bi kenn du ci négocier. Xam nga booy xool kii président Amérique bi fi jóge woon, Trump toog, Barack Obama dafa négocier woon ak Iran ba may leen 60 % boo xam ne dañ koy mën a utiliser pour civil. Léegi dañoo dem ba ci biir, Trump xotti woon loolu. Léegi ñoom dañ ne woon sax 60 % yi leen soxla pour utiliser ko pour civil, waaye Iran dem na ba àgg nee na léegi moom day am bombe nucléaire ni ko ñëpp amee. Moom amatul lu mu ciy négocier ci uranium bi. Da doon wax naan da koy génne sax, waaye bana ko. Da doon wax naan da koy yóbbu Russie, waaye bana ko. Léegi boobu ponk la boo xam si nii kenn du ci négocier. Ñeenteelu ponk bi mooy te duñu ci négocier mooy Amérique du bombardé ti Iran, Amérique du bombardé ti Yémen, Amérique du bombardé ti Liban. Léegi ñeenti point yii pour waxtaan wi mën a sotti, commando, faaw Amérique danaa nangu naa ko. Léegi nag Amérique nag daal di indi ay point far force, Iran nangul ko ko. Point yooyu yan point lay doon, ñu waxtaan ci. Te lii Amérique du ko nangu, moo tax guerre bi mën a gut a jeex.
Guerre bi day continuer.
Mais aussi Amérique aussi ci waxtaan Islamabad bi, Pakistan, États-Unis, am na point yoo xamante ne nangu na ko de ci Iran quoi.
Léegi
Am na point yoo xamante ne moom nangu na ko ci Iran quoi. À la dernière minute la delluwaat ci ginnaaw, mais Trump am na ay points yu ko Iran tegal yoo xamante ne nangu na ko, mais Iran pour l'instant moo bàyyeegum. Mais peut-être waxtaan bii di ñëw ci beneen semaine bi, dinañ xool ndax Iran dina am ay points yu mu bàyyi ak yu mu bàyyiwul. Mais Trump am na ay points yoo xamante ne Iran tegoon na ko, Trump jotoon na ci nangu, mais dafa dem ba à la dernière minute, y a eu une pression des lobbies sionistes, le groupe Méga ak ñeneen ñi ci mën a bokk, ak aussi téléphone bi nga xamante ni aussi benn net yow wax na ko ak JD Vance, wax ko ak ki nga xamante ne mooy Trump, parce que bu ñu nekkee ca Islamabad, kii di benn net yow dafa woo directement négociateurs yi, te loolu aussi c'est hyper important. Benn net yow dafa woo directement JD Vance, vice-président des États-Unis, woo Kushner, woo Witkoff, ñoom ñëpp woo na leen directement téléphone. Scott Ritter sax mu ngi koy wax di ko expliquer ak Mahamandi, le professeur bi jàngale ci université Téhéran, muy professeur Mahamandi, bokkoon na ci délégation waa Iran bi demoon na. Mu ne benn yow woote na téléphone. May ma tuuti ma yeggali rek, c'est hyper important ci li may wax, après dama lay bàyyi nga continuer, c'est très important. Bi mu wootee téléphone ci la mbir mi commencé changer, parce que gars yi jotoon nañ nangu ba JD Vance bu muy def déclaration sax, moom le vice-président des États-Unis d'Amérique dafa waxoon ne alhamdulilah, allez regarder les vidéos sur l'internet, am na ay points yu ñu tenir d'accord. Bu ngeen xoolee déclaration bu vice-président États-Unis bi defoon, JD Vance, bu ñu paree waxtaan Islamabad, ñoom nangu woon nañ ay points américains, mais waxtaanu benn Netanyahu bi, téléphone bi moo changé affaire yi ak pression bi lobby sioniste yi defaat ci kaw Trump. Moo tax Trump dem def bëlde. Bëlde nag, militaires yi xam nañu luy bëlde, mooy sóob daw dem ne damay barrer les eaux internationales, damay barrer détroit d'Ormuz, damay def nangam, damay def nangam. Lii moo indiwaat coow li. Moo tax Trump dawaat demaat naan day barrer. Loolu nag, en matière de diplomatie, Trump bu ko defee dafa bëggaat encore ñu négocier waat pour Iran am lu mu bàyyi, parce que en matière de diplomatie aussi noonu lay demee. Maanaam le fait que Trump def lu muy def li dans les eaux internationales, dans le golfe d'Oman, da koo def juste pour beneen waxtaan bu amaatee Iran am lu mu bàyyi. Moo tax France ak Britannique yi woote négociation pour gars yi gën a waxtaan. Ma may la nga daaneel, après ma dugal biir quoi. Vas-y.
Commando, li nga wax nii moom lu am solo la, waaye loolu Israël du ko nangu. Quatre points yi Iran yi, Israël du ko nangu, loolu mënta nekk. Israël moom bu ko nangoo ba yooyu, ñoom ñu dajawaat seeni bagage dugg biir Europe ak Asie, jéem a xoole fu ñu dëkkewaat lu njëkk 1902 fan dëkkoon, ñu delluwaat fa. Lu njëkk 45 ñu leen di valider fee ñu dëkk, ni leen léegi réew la, jox nañ leen ko, aal nañ leen ko. Bu fekkee nangu nañ point yooyu ba yooyu, ñu sempiwaat seeni base ak seeni bagage, jéem a delluwaat ci dëkk jàmbur yan nekkoon. Loolu mooy mën a am, ndax benn baasu Amérique bu noppee nekk biir Moyen-Orient bi mooy Israël day dee. Ndax Trump moo ko waxal boppam, nee na ñun armée yi nga xam si ni Iran utilisé na ko ca Israël, bu doon ak ñun tey Israël amatut. Loolu Trump moo ko wax. Te loolu effectivement loolu dañ koy d'accord, ndax ku ne xam na ne base yi nekk Jordanie yooyu, li ni wàcce ci ay arme Iran kenn xamul lim toll. Yooyu bu fekkoon wàccewuñ ko mu àgg Israël, kon Israël danaan amatut. Kon benn point boobu Israël du ko nangu. Ñaareel bay, Israël du nangu ni du songati benn réew, ndax Israël ba tey day jekk-jekk song Syrie. Israël day jekk-jekk song Syrie, jël ci suufam lu bari, Jordanie mu jël ci lu bari, dem maanaam Liban jël fa lu bari, Palestine mu jël lépp. Te loola bu amee, jullit yi danañ góorgóor lu mu néew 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 néew, Bayt Maqdis seen xel la nekk. Ndax man ku ne xam na ni bëgg naa dem Bayt Maqdis, waaye mënu ma faa dem, ndax man visa Israël du ma ko am. Kon yooyu dafa doon mbir yoo xam si nii nit ñi ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy xeex. Te bu fekkee Yàlla def na point yi ñu nangul ko Iran, Israël moom du amati, Amérique it day perte lu bari. Léegi damay daanelee ci Siin li ma ci doon expliqué, nga xam ne Amérique moom dafa taxaw pour daaneel économie Siin. Loolu nag moo ko të, waaye moom la bëgg, ndax mënoo dem Venezuela, intérêt ba nga xam si ni Siin amoon na ko fa, nga nasaxal ko ba Siin mënatu faa am dara. Ndax Siin ku ne xam ne ne pétrole li ëpp leen de Venezuela la ko daan jëlee, ndax Venezuela pétrole brut bi mu am mooy pétrole brut bi nga xam ne nee nañ mën na ni moo gën ci adduna bi, moom la Venezuela am. Siin amoon ak ñoom ay relation yu baax, di jëflante ñoom, du fa jënd pétrole, bay lebalante ak ñoom xaalis, ñu leen di fay pétrole, relation bi neex. Léegi dagg na foofu, kon économie Siin kon booy xool 3% génn na. Léegi mu ni da li mu bëgg mooy daane régime bu Iran ba maanaam Siin pétrole ba mu fay am, nga xam ne Iran nii may waxee yoon, Siin gën koo seer la mu fay jëndee Pétrole moo gën a yomb ni ko Amérique di amee, ndax àggut 100 dollars, jigewu ko sax, bëri àggut 100 dollars, ay 70. Iran boo demee marché noir ay 60 du ko génn la mu fay jaayee. Kon li muy jaayee Siin bëriwul. Léegi ñoom ñu taxaw ni kon Iran dañ koy daaneel ba maanaam li nga xam ne moom la fay Siin am du ko amati. Léegi ministre défense bu Siin, wax ji nga xam ne wax na ko, loolu wax ju dëggu la joxan Siin yi. Ñoom Siin buñ ci taxawut, loolu mooy seen nasax ba ilaa yawmi diini. Loolu Siin du ko nangu, donte guerre bi day détourné wu ci côté moom àggale guerre bi moom Siin, loolu Siin du ko nangu, ndax Siin du nangu di jàllale marchandise am ci adduna bi, bëgg commerce ci adduna bi nga xam ne mooy business am, ndax Siin amul lenn lu am, amul dara kat, amul dara. Ñoom leen rek lan am mooy di liggéey di jaay ci marché mondial bi. Léegi nag Amérique bu taxawee ni loolu day dakk nag, loolu nag moom jot na sëkk Siin génn taxaw xeex ak Loolu laa ci
Ok, merci. Jërëjëf jàppandal, jërëjëf jàppandal. Bàyyi ma jël Bill. Bill, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Nga tëjee sa micro, ñu jël Bill aussi ci analyse am par rapport ak fu guerre bi toll ak nan la ko gisee ak point de vue am ak négociation yi nga xamante ne aussi moo nekk en vigueur ak blocus bi nga xamante ne. Bill, bu nekkee yaa ngi fi nga tëjee sa micro, wala bu nekkee nekkoo fi ma jëlaale Saliou.
Commando.
Ñu ngi lay ziar. Waaw, ça va.
Joxal kenn ma ñëw. Joxal kenn ma ñëw.
Saliou ñëwal, Saliou sant aka Saliou sant Saliou ñëwal en attendant Bill ñëw, Saliou.
Waaw, ñu ngi ziar commando.
Waaw, ñu ngi lay ziar baax a baax.
Ñu dellu ziar ba, alhamdulilah. Waaw, am ay question yoo bëgg a laaj rek, ndax démb damaa dégg ñu ne Liban ñoom comme waxtaan bi ñooy doon def, ñoom dañoo bëgg a ànd ak Israël, maanaam jubóo daal. Waaye Hezbollah ñoom benn ñoom duñ seetaan benn yoon waa Liban di ànd ak ci Hezbollah di maanaam di nangu Hezbollah. Ñoom dañu duñ nangu benn yoon Liban di jubóo ak waa Israël. Loolu ma ko dégg démb te leer ko moom, mu lay laaj ba xam leer na nga leeral ma ko daal. Ak itamit Trump li mu waxoon ne day dem fële détroit d'Ormuz, dafay yóbbu ay navire de guerre, maanaam ay bateau. Ma gis ay image yoo xam ne dañ ne yi bateau yi américain lañ. Loolu laa laay sàkku lu ma leeral.
Ok.
Waaw.
Waaw, première question bi lu ñu la ciy leeralal mooy jubóo bu am diggante Liban ak Israël tey am na ca États-Unis. Ñoom ñaar tey dem nañ négocier ca Amérique entre gouvernement Liban ak Israël. Tey mooy seen première négociation ca Amérique. Loolu lu am la, négocier nañ fa ba sax ne France du bokk ci négociation yi parce que France amul intérêt Liban. Loolu waa ambassadeuru Israël bu nekk ca États-Unis moo ko wax ne bëggul France dugal loxoom ci négociation diggante Liban ak Israël. Te jot nañ négocier. Ci côté Hezbollah, seen njiit bi remplacé Hassan Nasrallah, Neem Hassan, nee na d'accordu ci négociation yi diggante Liban ak Israël. Loolu moom am na. Waa Hezbollah ñoom nee nañ négociation yi d'accorduñ ci te seen yoon nekku ci. Kon waa Hezbollah ñu ngi samp fu ñu samp. Ci biir négociation yi nag dafa am beneen point boo xamante ne am na ci, te boobu bu ko Liban naree exécuté, ragal naa Hezbollah mën na def coup d'état Liban. Tima, merci pour les cadeaux. Tima, merci pour les cadeaux. Ragal naa mën na def coup d'état Liban parce que ban point la Israël bëgg waa Liban def, gouvernement Liban bi. Yéen ñëpp xam ngeen ne Hezbollah parti politique la ci Liban. Hezbollah am na député ci parlementaire Liban bi, am na fa ay député. Hezbollah ci gouvernement Liban bi am na fa ay ministre, ci gouvernement bi am na fa ay DG. Maanaam gouvernement Liban bi, Hezbollah am na fa ay ndombo tànk, ay dirigeants yoo xamante ne ñu ngi ci biir nguur gi. Léegi bu nekkee Israël dafa bëgg gouvernement Liban bi éliminer carrément Hezbollah, désarmer Hezbollah, rey waa Hezbollah, dàq leen, dàq seen député yi, dàq seen ministres yi, dàq seen DG ci gouvernement bi, dàq leen ñoom ñëpp, nga xamante ne du ñu amati dara biir Liban. Loolu Hezbollah du ko d'accord. Kon ragal naa Hezbollah fan yii di ñëw mën na def coup d'état ca Liban, wala bu deful coup d'état mën na am benn guérilla urbaine bu am ca Liban, parce que waa Liban bu ñu d'accord ci lu Israël wax ñu def ko envers Hezbollah, mooy loolu guerre civile lay indi biir Liban. Israël lii la bëgg. Bu d'accord waa Liban, bu ñu d'accord, parce que li ngeen war a mën a comprendre, gouvernement Liban bi amul doole, amul doole, amul doole joo xamante ne mën na jàkkaarloo ak Hezbollah di xeex ak moom. Te Israël dafa bëgg nguuru Liban bi jàkkaarloo ak Hezbollah di xeex ak ñoom. Te ñoom nag Hezbollah aussi Ku ko xam xam ne gouvernement Liban bi ñoo ko yar ba mu màgg, ba mu toll fu mu toll. Yàgg nañ di ko bàyyi, di ko seetaan muy màgg. Iran di ko financé, muy màgg, dem bi am plus de 50 000 combattants, am ay ñaari force spéciale, Ridwan Al Nazer. Iran di leen financé, gouvernement bi di gis, gars yi di gis, muy nekk parti politique di màgg, di màgg, am ay jabar, am ay doom, am ñu ko gëm, am ay quartier résidence, am ay siège, am ay télé, am ay guide suprême, am loolu yëpp, am ay juma, ay mosquée, ay maanaam lu bëri na lu mu am. Loolu yëpp, boo xëyee tey rek nga ne ko loolu day denc ci biir réew mi, mais ça va être très compliqué envers les Libanais, envers waa Liban. Loolu te loolu Israël dafa bëgg a créer guerre civile biir Liban. Lii ngeen war a comprendre, maanaam Israël dafa bëgg a créer soulèvement populaire, guerre civile biir Liban. Léegi nag lii moo tax Naim Qassem, le dirigeant Hezbollah, ne d'accord ci négociation yooyu. Léegi nag ndax waa Liban dinañ exécuter ordre yu leen Israël jox pour ñu éliminer carrément Hezbollah? Est-ce que waa Liban dinañ d'accord ci loolu? Li mooy question bi ngeen war a comprendre d'abord. Ndax waa Liban dinañ nangu tey ci États-Unis d'Amérique li Israël wax? Est-ce que Liban dina ko def? Bés bu ko Liban defee, da ngeen fi ñëwaat ci live bi ne am na coup d'état ca Liban. Hezbollah dina nangu Liban, Iran dina ko jàppale mu récupérer Liban, comme Irak. Résistance bi bu ñu dof loo état Irak. Irak moom comprendre nañ, parce que waa Irak muus nañ, parce que waa Irak ñoom bu ñu affaire bi commencé jaaxle, gouvernement Irak bi dafa ne États-Unis génn leen, may la ñu jàmm, génn leen États-Unis mu gën a gaaw, armée Amérique fexe leen ngeen génn, may ñu jàmm. Parce que waa Irak ñu ngi commencé comprendre, parce que waa Irak tey bu ñu naree ànd ak Américains yi, résistance bi nekk Irak day def coup d'état Irak, Iran di leen jàpp ko, gouvernement Irak bi day daanu. Loolu moo tax waa Irak jéem a ko commencé raxasu ci mbiru Américains yi, parce que Irak xam na, gouvernement Irak bi xam na ne jamono jii bu ñu naree wone 100 % ci Américains yi la ñu àndal, Iran mën na jàppale la résistance, ñu renverser le pouvoir, ñu def fa ay coup d'état yu doy waar. Lii moo tax Syrie aussi comprendre nañ le jeu. Ku xam Syrie xam Mohamed Jolani, Américain ñoo ko fa teg. Moom aussi il a bien compris. Loolu moo tax nga gis temps yëpp waa Israël ak États-Unis jubóowuñ ak moom. Te nag ku xam ñoom ñoo ko fa teg, Américain ñoo ko fa teg ki fa nekk tey. Bu muy renverser le gouvernement de Bachar Assad, di def coup d'état boobu, Américain yaa ngi jubilé kontaan, Israël ñu ngi jubilé kontaan, ak Français yi ak Turquie yi. Mais tey nag Américains yi ñu ngi commencé rëccu ak waa Israël. Lan moo ko waral? Parce que sale boulot yi ñu ko bëgg a def loo dafa bañ. Mohamed Jawlani xam na ne instant yi bu affiché woo carrément envers les Américains et les Israël, waa Iran dañ koy éliminer. Loolu moo tax instant yi il est entre le marteau et l'enclume, parce que Américains yi musuñu xalaat adduna dina dox, adduna dina dox ba mbir mi tourné. Léegi nag mbir mi tourné na, ñu bëgg a éliminer Mohamed Jawlani te ñoo ko fa teg, deful ñoom seen bëgg-bëgg, ñu commencé am ay jaaxle. Loolu laa bëggoon a leeral par rapport ak li am. Seydina, ñëwal après, wala bil bu nekkee pare nga ñëw. Seydina, Seydina, ñëwal. Xamee ni Seydina, xamee ni.
Siyaar.
Maa ngay waaw, ñu ngi lay ziar.
Mais di rafetlu débat bi, débat bi am na solo trop trop. Tey jii man dama am question bu muy posé si détroit d'Ormuz bi. Tey jii dama gis ñu ne Japon fa lay jaar, mu ngi fay droit pour jàll. Aussi tamit Chine tamit mu ngi fay droit pour jàll. Te Chine boo xoolee moom ak Russie ak Corée du Nord ak Iran ay alliés lañ. Tey jii bis bu man li may laaj, est-ce que bis bu Trump jéemee bloqué foofu, blocus naval lañ koy wax xaw ma, bis bu ko fa jéemee def, est-ce que tey jii guerre bi du retourné wu envers Chine Amérique? Deuxième bi tamit am na.
Ma jox la information, est-ce que yëg nga ne Chine jàllale na fa tey?
Waaw, boobu maa ngi gis information, mais dama ne est-ce que tey jii bu ñu jéemee bloqué kii, bloqué bateau Chine yi ba ay ñaanu ma ko Yàlla ay lancement missile am ci ak ay ma jàkkaarloo yu métti, est-ce que tey jii
Seydina, kon déglu woo ma de. Seydina. Seydina.
Waaw.
Trump depuis démb la bloqué. Chine ñëw na, jàll na. Mu koy gis. Bloqué wu ko. Kon kooku lan lay bloqué? Maanaam dama ne depuis démb mu ngi bloqué, Chine jàllale na ci kanamu les navals américains, la marine américaine. Ñu ngi gis Chine di jàllale, kenn laalu leen. Iran jàllale na, kenn laalu ko. Te Trump mu ngi bloqué.
Waaw, loolu.
Wala comprendre ba léegi li ma la fu may waxee?
Effectivement comprendre na, mais tamit benn affaire tamit.
Maanaam mu ngi jàllale, mu ngi leen di gis, bloqué wu leen. Kooku bu ñuy jàll mu ne leen bu leen ma xoos, nii lay def. Gars yi jàll, kooku dina bloqué kenn?
Bloqué boobu moom amul njariñ, mais tamit benn affaire tamit.
Léegi tontu.
Léegi tu as bien répondu ta question kay. Loolu kay amatul leneen koo xamante ne yaa bloqué ba pare kay, waa ji jàllale kay, loolu kay amatul ay bombardement.
Mais tamit benn affaire tamit, maa ngi gis tamit africain yi tamit ñu ngi naan guerre bi suñu yoon nekk, suñu yoon nekku si ay suñu yoon nekk si guerre bi moom, ñun suñu yoon nekk, dara duñu si fekk, dara mën nañu see fekk de. Tey ji yow, ñun Sénégal, comme Sénégal tey jii, Macky Sall mu ngi nii joxe na suñ pétrole, suñ ñëpp joxe na ko. Tey ji guerre bu amee, Iran bloqué fee, ñun suñ lu ëpp si lu ñuy dundee foofu lay jaar. Léegi ñun guerre bi du metti si ñun.
Mais dina métti kay, xanaa ñu wàccee kaamil.
Ah, loolu laay waxee, moo tax man su ma gisee ku naan ay guerre bi ñun suñu yoon nekku si, suñu yoon nekku si, billah daf may jaaxal quoi. Dama naan kii est-ce que mu ngi xalaat wala jàng na quoi.
Ah, ñu wàccee kaamil xanaa moo fi sës de, wàccee ay kaamil. Bu ñu bloqué fépp, amuñ lekk, amuñ naan, bu ñu wàccee, xanaa ñu wàccee kaamil yi, ceeb bi di bàyyi ko ci kaw asamaan bi di daanu.
Te tamit benn kii affaire Hezbollah bi nii. Man gëm naa ni de bis li nga doon wax nii, billahi wallahi, ni dam sànq rek maa ngi toog di ko xalaat. Gis Liban seen gouvernement bi, billahi nii laa toogee sànq di ko xalaat, bis bu juumee ba nangu li ko Israël di kii, man gëm naa ni balaa am 2 fan coup d'état day am foofu.
Ok, jërëjëf ci sa question yi, soppe Seydina xamee ni ñu ngi lay ziare baax a baax, di la bëggee. Bil, bu nekkee pare woo ma jox xalam. Xalam, balaa ngay ñëw, bu nekkee pare nga ñëw. Bil, xalam ñëwal balaa bil di ñëw. Xalam, vas-y, tijji sa micro.
Nuyu naa leen, ziar leen, maa ngi rafetlu affaire bu baax. Maa ngi nuyu jàppandal ak Seydina Bil ak gars yi nekk suuf ñëpp di ko rafetlu. Mais man damay ñëwaat sax li ngeen doon wax di ko dëggal, di wax ni guerre bi moom pour man jeexagul quoi, des na, parce que problème bi mooy ñoom mën nañ ko yóbbu si beneen côté. Mais boo leen xoolee radar yi nga xam ni moom mooy radar satellite yi ñuy joxe, yi nga xam ni mun naa ni civil la, da ngay gis ni Israël si boppam dafa déplacé ay avions militaires yu bëree bëri bëri yoo xam ne daf ko déplacé ak Amérique si boppam, ay avions yu bëri yoo xam ne ñu ngi jógee si réewu Europe yi di dem si Israël. C'est-à-dire loolu bu ñu ko gisee dafa mel ni Israël dafa pare pour ki nga xam ne jàmbaarloo waat ki nga xam ne mooy Iran. Parce que loolu bu ñu fàttee, loolu mooy tax Benjamin Netanyahu guerre yu mu dugg yëpp, loolu mooy tax ñu bañ ko topp. Parce que bu leen fàttee dimanche bi passé, justice bi nga xam ne mooy justice Israël dañoo wax ni war nañu mën a topp Benjamin Netanyahu, muy ñu topp ko ci yi nga xam ne mooy dossier yi nga xam ni moom la doon financé Hamas ak alal ju mu jëloon, non, ak arme yu mu doon jox Hamas ba créer fa guerre ak yeneen ak yeneen. Yooyu dañ ko koy toppee, te loolu leer na ko leer, bu ñu ko toppee dañ koy daan. Léegi loolu da koy jaral muy créer guerre, guerre yi di yàgg. Moo tax ngay gis muy dugal Israël ci guerre yi yëpp ba nit ñi comprendre ne guerre bi defu ko ngir Israël, daf ko def ngir boppam, ngir protéger boppam. Léegi nag problème bi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo doon dem pour ñu négocier fee nga xam ne mooy Pakistan. Boo xoolee ñooñu ñëpp ay pro israélien lañ, mooy ñi Donald Trump yóbboo ñëpp. Ñooñu ñëpp boo leen xoolee mun naan ñoom ñëpp ay pro israélien lañ, maanaam ñoom li ñuy gën a bëgg mooy di jàppale Israël si li nga xam ne moom la bëgg. Beneen bi mooy gis nga même bu ñuy diglu muy Yémen muy Liban, ñoom ñëpp, merci ci ki ñu may cadeau yi, di ñoom ñëpp dañuy wax ni même ki nga xam ne sax moom mooy porte-parole yi ba Houthi yëpp dafa day wax à chaque fois ne Israël objectif am dëgg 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 mooy fexe Moyen-Orient bi yëpp tàkk, comme ça mu jaxase seen biir ñoom ñiy guerre. Loolu mooy objectif bi Israël, loolu la bëgg. Bu ko defee bu tàkkee ba jeex, léegi nag moom mu mën a rëddaat carte mi. Loolu chaque jour sax di ngeen koy bamtu di ko bamtuwaat, c'est-à-dire Israël loolu ko tax a jug. Te loolu en même temps day tax ki nga xam ne mooy Benjamin Netanyahu si boppam kenn du ko mën a topp si dossier yi, parce que fekk guerre mi ngi am rek moom déjà mun nañ ko topp, te buñ ko toppee dañ koy tëj. Parce que Qatar si boppam moo génne ay milliards et milliards, ay millions de dollars daal di koy jox ñii di Hamas, di ko doon jàppale Hamas. Benjamin Netanyahu daal di jël xaalis boobu noonu, alee mu war ko jël jox leen ko, mais daf ko doon jël ko ay armes jox ko waa Hamas. Ngir lan? Ngir après mu ñu def benn attaque boo xam ne moom moo koy tëgg, parce que avant attaque boobu di am moom la. Kon c'est-à-dire pour ngeen dégg-dégg, Benjamin Netanyahu si boppam day bëgg à chaque fois guerre di am pour tellement que ni moom muy mën a des ci nguur gi, kenn du ko mën a topp. Beneen bi mooy Hezbollah si boppam, seen kii porte-parole bi génn na démb, xaw ma tey, tey jii tey, mu wax ne Liban si boppam, Hezbollah si boppam du mus a jël boppam di ko jébbal kii di Israël. Loolu moom du mus a am, parce que Israël li mu gën a bëgg mooy fexe ki nga xam ne mooy Hezbollah ñi mën a teg arme yi pour tellement que ni ñu mën ko dindi ba mu set wicc, ngir moom mu bu ko defee Liban mën a mel ni comme Jordan yi doxee si ni nga xam ne moom la Israël bëgg. Nagam Israël jamono jëm yi gën a am doole la ko Liban, la ko Hezbollah bañaloon avant guerre bi di commencé. Kon tey jii damay gëm ni loolu mënul nekk. Beneen bi mooy gis nga politique Liban, gars yi dañu ko tëggee benn côté, mooy da ngay gis ni ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkul ay jullit, ñoom ñoo yor pouvoir bi nga xam ne mooy pouvoir présidentiel bi. Ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee mooy ñi nga xam ne rek mooy Ma bañ a tudd sax, ñoom ñooy yor wàllum kii bi nu mu tuddati, maanaam ministère beeg ni muy doxee. Hezbollah si boppam ñoom ñoo gérer, maanaam su ma nee parlement bi si boppam, maanaam su ma nee député yi, ñoom ñoo ko gérer, majorité bi yëpp ñoom ñoo ko yor. Hezbollah si boppam ñoom ñoo ko yor. Moo tax ñoom ñu am fa doole. Dama naan la assemblée bi si boppam Hezbollah lañ ko jox. Ñi ki nga xam ne mooy président ki kay toog du doon jullit, kooku dafa war a doon chrétien. Liban noonu lañ ko tëggee pour affaire bi xaw a équilibré. Moo tax Hezbollah si boppam pour ñu mën a yàq arme bi yëpp, loolu mënul nekk. Te Iran moo tax boo leen gisee réew yi bëri, Syrie duggul, parce que dafa xam ne guerre bi bu jeexee après moom moo si des ak Israël. Hezbollah li lépp sóoraale woon na ko, parce que ñun ñëpp dañ doon xalaat ne Hezbollah bu duggee si guerre bi nga xam ne ñëpp d'accord nañ guerre bi mënul dem 2 mois. Loolu moom àdduna bi duñ ko seetaan mi dem 2 mois ba 3 mois. Loolu kon dina nekk loo xam ne après bu guerre bi jeex, Hezbollah moom moo siy des. Ñun dañ ko doon wax fii sa panel ne Hezbollah si boppam bu si duggee, après bu guerre bi jeexee moom da si des, te Israël si boobaa dina jël dooram jëpp fëgg ko si di Hezbollah. Léegi nag Iran moo tax muy fexe waxtaan bii di am ñu boole si lii di Hezbollah si boppam. Léegi nag problème bi mooy Benjamin Netanyahu si boppam du mus a bàyyi, parce que lenn rek mooy solution, mooy justice Israël si boppam ñu jël ay pexe pour tellement que ñu bañ a xaarati muy duggaat si beneen guerre di ko yokk. Te gis ngeen avion yi ngeen gis nii muy jugee si Europe fu ne, parce que Donald Trump si boppam, gis ngeen premier ministre bu italien bi, dégg ngeen ko tey, fexe na bépp relation boo xam ne amoon nañ ko mook Israël, mu ngi koy fexe di ko wàññi nu mu ko doon defee. Gis ngeen tam Pedro Sanchez bu Allemagne, gis ngeen ko Pologne, c'est la kii, maanaam Pedro Sanchez bu Espagne, gis ngeen ko Allemagne tamit, c'est la même chose. Ñoom ñëpp ñi ngi fexe ba léegi États-Unis attaques yi nga xam ni mi ngi ko doon def fi nga xam ne mooy Iran, maanaam ñoom mayuñu ko, donte Angleterre moo ko mayen, mais Angleterre jamono ji sax moom da kaa bëggoon dakkal carrément. Léegi nag dañoo jël seen avions yi ak seen armes yi ñu yoroon foofu yu bëree bëri, daal di ko yóbbu biir Israël, déplacé ko. Boo leen xoolee radar da ngeen koy gis léegi, tellement que ni ñi ngi pare beneen attaque. Beneen bi mooy guerre bi am na beneen côté bu mun a amaat, beneen analyse boo mun naa ko def, mooy mun nañ ko yóbbu si wàllum économie, mun nañ ko yóbbu si wàllum koom-koom, maanaam mu bañ a nekkat si arme, mais si wàllum koom-koom mun nañ ko génnee si ay arme, mais si wàllum koom-koom lay gën a def ay effet. Nan lay nekkee? Mooy tey fi États-Unis nekk, man dama comprendre États-Unis naka la mën a nekkee si ginnaaw détroit bi, boo passé Iran jëm si kaw, mel li dem Oman di ko génn foofu noonu si boppam, foofu la toog. Mais foofu kan la fay toogal? Xanaa Iran ñi muy jaay pétrole. Te Iran boo xoolee 80 nangam pour cent li muy jaay pétrole, Chine la koy jaay. Te ñaari navire Chine, benn bi jàll na, benn bi ñu ngi naan jàll na wala jàll, mais mi ngi si yoon bi di génn, xaw ma ndax génn, mais benn bi moom génn na. Kon États-Unis kan la fay téye foofu? Kan? Parce que Chine bi nga xam ne moom la tey jamono ji ñëpp xam nañ moom ñimewul Chine sax. Parce que
Yow da ngaa jàpp ne guerre bi day reprendre quoi, négociation yi bu yu war a am d'ici une semaine bu jeexee, parce que y a une négociation encore yu war a amaat Islamabad ca Pakistan entre li nga xamante ne mooy Iran ak États-Unis, parce que am na accord yoo xamante ne bien vrai que ay points yu américains yi d'accord, am ay points yoo xamante ne américains yi d'accord wuñ ci, ay points yoo xamante ne aussi bëgg nañ ñu waxtaan ci. Ba France ak président Pakistan bi woona ki nga xamante ne aussi mooy président Iran bi, woona encore président États-Unis bi pour ñu négocier waat semaine yi ñëw. Emmanuel Macron aussi woo na président Iran bi, woo na aussi Trump pour ñu négocier waat semaine bii di ñëw. Te gëm naa ne semaine yii di ñëw, bu luy jeexee, négociation dina amaat encore entre, parce que président Pakistan bi woote waat na encore pour ñu négocier. Trump aussi woo nañ ko, Macron aussi woote na pour gars yi négocier fi nga xamante ne mooy Islamabad. Yow jàppoo ne que négociation yi jubóo mënul am quoi, foog ñu laale waat, négocier waat? Da nga jàpp ne forcément daal dinañu laale waat encore? Yow loolu nga jàpp?
Non, dañuy laalewaat moom, day am laalewaat moom, ala kulli aali moom day am, moom day am, parce que Israël parewul pour bàyyi. Te gis nga guerre bi, kaa ma xamal leen ne Israël si boppam benn moom mun naa, mais Iran si boppam, kaa ma xamal leen de, xam nga lan moo tax États-Unis gën a bëgg a génn? Iran dafa am ay système défense anti-aérienne yoo xam ne daf ko yor. Système défense yooyu, ñëpp xam nañ ne américains yi si boppam bu ñuy def attaque moom la ñuy njëkk a yàq. Xam nga nan la Irak wàccee li nga xam ne mooy F-16 bi? Am na ay lanceur verba, lanceur verba yooyu, maanaam da nga koy téye sa loxo. Ki mujjee wàcc F-16 bi Iran, dañ ko génne sax, ñi def benn, ñi dajale public bi yëpp, ñu dugg pour tellement que mu présenté wu pour ñu wane kii ni benn jàmbaar la boo xam ne li mu wàccee F-16 bi moom la yor si loxoom. Loolu noonu Russie moo ko am ak États-Unis. Te avant guerre bii di am, Iran commande bu mujjee def génn 500 millions d'euros, daf ko génne ngir mun ko jënd fee si Russie, pour tellement que ni F-35 yi ñoom bu ñu yéegee seen montagne yi, F-35 yi seen lanceur verba yoo xam moom ngay téye comme ay genre roquette la, moom lay jël tiire ko, nga xam ni infrarouge bi lay toppee, ma moom moo koy guider, maanaam tàkk-tàkk bi nga xam ne mooy tàkk si avion bi, loolu noonu mooy guider missile bi nga xam ne moom la ñuy tiire. Te jamono jii nii Iran si boppam Boo leen xoolee, loolu la mujjee génne si li nga xam ni moom lay wàccee lii di F-35 yeeg yooyu. Kon Iran, est-ce que nekkul ni, parce que boo leen xoolee, avant muy wàccee yooyu noonu, Russie daf ko joxoon ay kii lu su mel ne ay kii ne ay avion yoo xam ne dafa yóbbu woon lii du ay, ñoom dañoo wax seen ne ay lekk la yóbbu woon ak ay garab. Mais man dama waxoon naa ne nii loolu mu yóbbu, leer na ma leer na mooy commande boobu nga xam ne moom la jëlee woon ci Russie pour tellement que ñu mën a wàcc F-16 yi, F-35 yi, pour seen système défense anti-aérienne, pour seen jaww ji ñu mën ko aar. Loolu noonu da ciy bokk, mooy Iran dafa def jeu boobu noonu tellement que ni, te xam naa ni loolu noonu si la bëgg a profité am si loo xam ne da koy may ngir F-35 yi dootuñu mën a awat si kaw jawwam. Parce que gis ngeen guerre bi fan yi mujj yi yëpp, Iran kii nga xam ne lanceur verbal yooyu la yor, dimbali na ko si lu bëree bëree bëri bëri ba tellement que loolu fekkee amaan na si yu bëri. Imagine nga jël ay nit yow montagne yoo xam ne benn système défense nga fa doon def boo xam ne mun na nekk benn camion wala benn lenn, mais jamono ji nga jël benn nit jox ko benn lanceur verba si boppam, nga jox ko ne ko avion bu ñëw nga wàcce, nga teg fa 100 personnes, ndax jaww jooju avion dina romb mu fay naawati? Maanaam commando nga jël ay kii, ay benn camion nga teg ko fa mun ak benn radar pour tellement que ni pour mu wàccee F-35 yi, ak nga jël 100 personnes teg leen si montagne.
Mais est-ce que avion boobu aussi, camion boobu aussi, américain duñ ko raser quoi, duñ ko bombarder aussi, gars yi bu ñu xamee fan la nekk quoi? Est-ce que américain aussi duñu raser loolu pour yow aussi? Américain aussi dañuy toog di seetaan rek? Est-ce que gars yi aussi bu ñu fa taxawee ak seen camion yi, ndax américain aussi, parce que États-Unis aussi semaine bii États-Unis seen avion ravitailleurs yi KC 135 yi, man dama jàpp ne sax négociation yii nii yi am dafa am ñaari volets yu ci am, mooy que ne États-Unis préparé waat na ba gën a jekkuwaat, parce que États-Unis gën a renforcer tous ces avions ravitailleurs dem nañ. États-Unis lu mu yóbbu ci avion ci semaine bi kenn xamul nu mu toll. Les avions F-18, F-35, les avions ravitailleurs li États-Unis yóbbu ay avions ci Moyen-Orient bi kenn xamul nu mu toll. Américains yi moom préparé wu nañ ci cessez-le-feu bi. Iran aussi, y a eu des avions cargo yu bàyyeekoo Chine yoo xamante ne dem nañ Iran ak Russie. Kon Iran aussi mu ngi préparé. Man xam naa moom cette fois-ci laalante bi dina métti envers États-Unis, mais aussi dina métti trop envers les Iraniens, parce que américains yi aussi, man dama jàpp ne cessez-le-feu bi am, américains yi dañoo bëggoon a préparé wu rek, parce que dañu leen jekk woon jekku bu métti ci affaire yi. Il fallait que ñu arrêté guerre bi pour ñu mën a préparé wu. Te américains yi instant yi tous les bases militaires dañ koo renforcer ci cessez-le-feu bi. Lépp li nga xamante ne mooy arme jàll te Iran mënu ci dara, parce que cessez-le-feu moo am. Xam nga loolu aussi mënoo ci dara. Dès l'instant cessez-le-feu am, yow am nga droit yóbbu say affaire, yóbbu say bagage, comme ni Russie jëlee ay avion yóbbu ca Iran, noonu la États-Unis jëlee ay seen base yëpp ñu renforcer ko, renforcer lu bëree bëri. Américains yi renforcer nañ ko jamono jii may wax ak yow. Iran aussi, bien vrai que mu ngi renforcer jamono jii. Il ne faut pas que aussi ñu foog ne que aussi jamono ji Iran moo gën a jekku ci cessez-le-feu bi. Man dama yaakaar sax cessez-le-feu bi nii bu jeexee, ragal naa cette fois-ci États-Unis mën na def Iran lu méttee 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 métti. Man côté boobu laa gën a ragal, parce que ragal naa cette fois-ci bu cessez-le-feu bi jeexee, bu guerre bi naree déclenché, ragal naa États-Unis mën naa def Iran lu méttee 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 métti. Bien vrai que Iran dina riposter, mais gëm naa ne dafa mel ni ngay xeex ak nit rek, nga jekk ko, nga tëral ko, sëlëm ko. Temps booy comme temps booy ñuy xeex, nga daaneel nit école, xam nga man damaa mënoon sëlëm. Su ma daanelee nit, kott ko nii, dama lay sëlëm, jël suuf dugal sa bët, dooru gisati dara. Kooku boo ko bàyyee bu suuf moo ba ñëwaat ci yow, da lay éliminer. Xam nga comprendre nga, temps booy bu ñuy xeex, boo daanelee koloj, koloj, xam nga luy koloj, nga daaneel ni koloj, xam naa bi la xam koloj, nga dugal ko fi, koloj ko. Boo ko kolojee, nga jël affaire dugal ci bët yi, kooku du gis dara. Te loolu la Iran def Amérique. Ah, da leen a koloj bi, Américains yi gisatuñ. Américains yi ne dindil koloj yi. Léegi Américains yi dem nañ ba sulmu, sulmu nañ, génnee suuf si seen bët yi, gis nañ lépp bi, Américains yi ñu ngi gis. Léegi kooku noonu bu ñëwaatee ci yow, ah, du métti de, day métti trop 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 trop. Te loolu moo nar a dal les Iraniens
quoi. Loolu laa doon expliquer sànq. Gis nga, nee naa la Iran ay kii la tegoon, ay camions yoo xam ne ñoom ñooy système défense yi, ñoom ñooy tirer missile yi muy intercepté lu mu mënti doon. Mais dama ni jamono jii nii Iran F-35 yi lu mu ko wàccee, loolu sa loxo nga koy téye, benn lanceur verbal la yoo xam ne moom moo lay may, maanaam nekkatul ay camion loo xam ne sa loxo nga koy téye. F-16 bi loolu nañ ko wàccee, sa loxo nga koy téye, yéeg si montagne yi. Mais si boobaa boo fa tegee 100 personnes, mais est-ce que xam nga ni foofu pour avion naawat si jaww jooju yomb? Wala soit ba buy naaw, pieds yu bëree bëri lay teg si kaw a kaw, maanaam day yéeg comme B2 bi ni muy yéegee, maanaam na am 50 pieds, maanaam ay kilomètres kilomètres si kaw a kaw lay mën a dem pour lanceur yi mën a egg. Xoolal, bu leen fàtte ma waxaat ko, ah, gis nga 500 millions d'euros la Iran defoon ak Russie, mu nekk benn lanceur verbal yoo xam ne missile yi ñu naan 9 M 336, 9 M 336, ay missile la yoo xam ne lanceur verbal lay génne pour tellement que ni sa système défense da koy, maanaam day aar sa jaww ji.
Loolu Russie moo ko am ak États-Unis. Lan moo tax Iran dem jël loolu? Pour lan? Pour wàcce avion yi nga xam ne ñooy naaw si jawwam, wala mu wàcce li nga xam ne moom mooy ay radar ak yooyu, kii mooy ay radar, ay drone ak yooyu. Kon c'est-à-dire lan moo tax Iran defoon commande boobu noonu? Te commande boobu 2025 bi la ko def. Léegi Iran fan la jëlee arme boobu noonu? Barki dem fan la ko jëlee ba mun a wàcce li nga xam ni moom mooy F-16 bi? Kon est-ce que nekkul Russie ba mu naan daf ko jox ay lekk ak ay kii nu mu tuddati, ay médicaments, est-ce que nekkul ba mu koy indi 15 tonnes yooyu, est-ce que nekkul loolu la indi? Parce que Russie daf ko indi 3 jours, Iran commencé wàcce yi nga xam ne mooy seen F-35 yeeg yooyu.
Mais nag man gaw ma ne guerre bi dina gaaw a démarrer waat de. Gëm naa ne moom bàyyeeguñ, mais guerre bi du gaaw a démarrer waat.
Kon yow da ngaa gëm ne guerre bi du gaaw a démarrer waat quoi en fait?
Déedéet.
Fan nga ko teg? Foo ko teg?
Ñi war a guerre ñoo amatul les moyens pour guerre.
Ñi war a guerre ñu amatul moyen pour guerre.
Mais la guerre dafay tourner dans l'économie lay tourner, day nekk guerre économique lay tourner léegi. Parce que soo jëlee sur le plan militaire, soo jëlee sur le plan militaire dëgg-dëgg, li tax man la guerre bi gaaw a démarrer mooy que ne par exemple ma wax la benn. États-Unis, son principal ravitaillement moo nekkoon ce navire qui contenait 3000 missiles. 3000 missiles, soo jëlee li nga xamante ne mooy les Tomahawk yi nga xam ne Amérique tiré na ci 850. Production 10 ans la, production 10 ans la Amérique tiré en 40 jours. 10 ans la production la tiré en 40 jours.
Lu bëri de loolu la ñuy wax spécial.
Mu des benn stock bu critique boo xamante ne ni c'est pour les guerres futures. Amérique du ko laal. Loolu mooy la première des choses. La deuxième des choses mooy li Amérique ñàkk ci ay ravitailleurs ak ay F-16 ak F-35, amagu tous les moyens exactement pour protection aérienne. Soo jëlee la troisième des choses mooy la marine bi nga xamante ni mooy la marine américaine. La marine américaine amatul les moyens pour protection.
Sa réseau bi day dagg de bil, li ngay wax day dagg de bil.
Waaw, ah.
Man li nga wax li sànq day dagg quoi, sa réseau bi day dagg waay. Ñëwaatal ci li nga doon wax. Li nga wax.
Waaw, loolu tax soo ba mënoon xaar pour réseau bi normal quoi. Man ne soo gisee la protection aérienne à travers la marine. Foofu noonu États-Unis amatul protection aérienne bu mu maritime bu mën a attaquer Iran, mu amatu ko. Parce que bu dee seen navire amphibie dañoo fragile, dañoo vulnérable. Bu dee seen porte avions américain mëntuñoo jege Iran. Yaa ngi dégg? Léegi bu dee ñi nga xamante ne mooy la flotte aérienne, par exemple Iran trouvé na faille yi nga xamante ne nii moom la utiliser carrément pour mën a descendre les F-15, les F-18 et les F-35. Foofu Amérique bala mu fa jubaat dëgg-dëgg, il faut mu préparer waat guerre bi, xoolaat yeneen système yi muy def. Kon déjà guerre bi mën na dem sur le plan économique, mais pas sur le plan militaire. Deuxièmement, Israël mi nga xamante ni moo nekkoon sono moo doon belligérant bi di défaillant bi. Li tax guerre bi du continuer ak Israël mooy Israël lim subir ci perte mosu koo subir ba mu amee ba léegi. Parce que li ma lay wax loolu, li lay xamal loolu mooy Israël mosoo ko ne cessez-le-feu ba mu d'accord ko, amul benn résolution Nations Unies bu mos a d'accord. Mais cessez-le-feu bi ñu ko waxee moo njëkk a taxaw. Te Israël lim ñàkk ci guerre bi, parce que problème mooy dafa am benn point de contournement boo xam ne Israël da ko amoon. Mooy Israël dafa amoon benn port boo xam ne da koy doon utiliser pour contourner exactement le détroit d'Ormuz, mooy Haïfa. Mais Haïfa iranien bi nga ko xamee dañ ko bombardé carrément, yàq Haïfa. Kon Israël amatul point de contournement. Avion yi ngay gis noonu ñu def déplacement Israël, loolu mooy le pont aérien bi nga xam ne nii mu war ravitailler Israël en nourriture ak en lépp nag. Parce que même l'aéroport Ben Gurion bi nga xam ne Israël da ko yoroon, dañ koo bombardé. Kon déjà sur le plan militaire, ñi nga xam ne ñoo waroon song Iran amatuñ les moyens pour song Iran. Kon par exemple, kon su ma lay wax ni ko ne Iran dafa nekk position de force parce que dafa am ay moyens exactement pour défendre boppam, am na ay moyens pour projeter benn attaque bu futur.
Kon yow, si je comprends, da ngaa jàpp ne Israël instant yi, même bu nekkee États-Unis bombardé wul Iran, Israël moom dootul attaquer Iran. Yow loolu nga jàpp ne pour l'instant quoi en fait.
Pour fii ak un mois, du fii ak un mois duñu song Iran. Lii moom maa la ko wax.
Un mois Israël du songu Iran quoi.
Du song Iran fii ak un mois, Israël du song Iran, parce que lii problème nee naa la capacité de production yi état yooyu amoon yëpp amatuñ ko. Léegi nag li ñuy def mooy, parce que lii problème mooy dafa am benn loo ñu bëri ñu fàtte. Dafa am benn élément bu am solo ci guerre boo xam ne ñu bëri ñu koy fàtte, mooy lan? La Chine. Du la Chine boo xamante ne nii dafay fournir en arme wala la Chine bu fournir en déedéet, mais problème mooy les terres rares yi essentielles, les terres rares essentielles yi nga xam ne moo war a def guerre mën a continuer, Chine moo ko détenir. Parce que même États-Unis daf les derniers F-35 yi mujjee livré amul radar. Lan moo tax amul radar? Parce que problème mooy les terres rares yi nga xam ne mooy composant radar yi, Chine moo ko yor, da koo bloqué. Léegi même les missiles, ces éléments de précision yi nga xam ne moo ci war a nekk, comme par exemple guidage inertiel bi war a nekk, gyroscope yeeg yooyu noonu ak yenn genre acier yu fort yi, yooyu yëpp Chine mooy détenir le monopole de côté, da cee def embargo yi total. Léegi imagine pays boo xam ne léegi 83 la mën a produire par année, 83 la mën a produire par année en terme de Tomahawk, nga tiré ci 850, loolu mooy 10 ans de production. Léegi daaw États-Unis lan la commandé woon? 83 production la Tomahawk la commandé woon, mais dafa mujj booster exactement l'usine de production de Tomahawk, mooy RTX. Même RTX, États-Unis lu ko joxaat xaalis pour mu jéem a accélérer sa production, mais ñoom nee nañ loolu mënut a produire fii ak 2 ans. Mënut a nekk fii ak 2 ans, te même suñ commandé 700 yoo xamante ne nii pour 2 ans la foofu noonu exactement, États-Unis mënuñ faa produire lu ma wax ne en terme de missile. Kon li waraloon ñuy guerre dëgg-dëgg mooy li nga xam ne moo leen utiliser ci guerre bi. Kon déjà ñoom ñëpp, kenn ci ñoom, États-Unis muy Israël, amatu ko. Léegi loolu mooy point boobu noonu. Léegi nag dafa am beneen point buy ñëw, mooy dafa am lu ñuy woowee la guerre économique. Léegi à travers la guerre économique, parce que li ma lay wax foofu moom fan lay ñëwee, mooy soo dee xool exactement tous les grands ports yi nekkoon exactement au Moyen-Orient, ce sont des ports fermés. Léegi foofu noonu États-Unis da ci dafay punir ñaar, dafay punir loolu Europe, dafay punir lan fay njëkk a dem Europe la njëkk a punir foofu. Nan lay punir Europe? Mooy que ne dina fexe ba le Moyen-Orient dootul génn benn yoon pétrole pour mu jëm Europe. Loolu moo taxoon le point de blocus bi mu doon def noonu, c'était pas pour Iran mais pour Europe la. Parce que problème mooy comme que ne moon européen yi kaa leen jàpp ci guerre bi ngeen bañ, dinaa leen fexe ba punir leen à travers l'économie. Léegi foofu nan la koy defee? Mooy que ne exactement dafay bloquer les importations de pétrole en Europe ba Europe dem à la récession. Léegi pendant ce temps Amérique dafa am beneen atout boo xam ne mën na koo jouer, un beneen atout boo xamante ne spécial la, mooy dafa nekk exactement sur lan, sur l'Asie du Sud-Est. Foofu noonu dafa am benn point bu fa moom, mooy la doctrine Monroe. Léegi à travers la doctrine Monroe, États-Unis am na pétrole boo xam ne mën na ko utiliser sans pourtant mu jaar Moyen-Orient, parce que premièrement États-Unis day produire pétrole, deuxièmement ses voisins proches dañuy produire pétrole ba pare. Foofu noonu c'est ça, c'est son territoire, mooy exactement côté boobu noonu mooy l'Amérique entière ak l'Amérique du Sud-Est. Léegi nag foofu noonu nan lay def? Mooy que ne dafay chambouler le Moyen-Orient. Bu chambouler le Moyen-Orient ba pare, exactement dafay utiliser lan? Le Mexique lay utiliser, le Venezuela, utiliser la Colombie. Léegi boo gisee lan la États-Unis defaat encore, dafa defaat beneen point boo xam ne pour kan la? Pour la Chine la. Mooy dafa coaliser ak lan? Ak l'Indonésie. Lan la ci jublu? Pour contrôler le détroit de Malacca. Léegi nag le détroit de Malacca dafa nekk benn point boo xamante ni Hormuz mel noonu la mel à travers l'Asie du Sud-Est, mooy le détroit de Malacca. Léegi nag foofu noonu bu États-Unis dafay benn coalition avec l'Indonésie, mooy que ne ce sont les deux, Indonésie moo yor le contrôle du détroit de Malacca, parce que moom c'est son territoire. Foofu lay doy waar. Foofu lan la fa jublu? Mooy exactement dafay contrer la Chine à travers certaines exportations, parce que bu ci tegee loxo rek dafay am moyen d'étrangler la Chine. Léegi nag moo tax exactement léegi Chine benn point moo koy dese, mooy Iran mën na koy jaay pétrole chaque fois, mais la production iranienne doyut la Chine, parce que la Chine dafa énergivore. Parce que la Chine soo ko dee xool, parce que man day utiliser lu mu bon bon 15 à 20 milliards de barils par jour, 20 millions de 20, 15 à 20 millions de barils par jour.
Léegi imagine loolu, ndax Iran mën na koo jox? Non, non. Mais d'ici 20 jours wala 25 jours yi war a ñëw, Chine du am problème pétrole, parce que problème mooy Chine mooy la plus grande réserve mondiale en termes de pétrole. Mais après les 25 jours.
Waaw, vas-y.
Maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk ci live bi ñëpp.
Oumy, Oumy, Oumy Sène.
ak ñi nekk ci suuf Tapote bil, macha Allah.
Oumy Sène.
Mais il faut savoir que ne guerre bi jeexagul de, parce que xam nga Iran dafa bett Amérique. Amérique guerre bi da ko diire woon si diir bu gàtt, far Iran yóbbu ko à l'usure. Loolu moo trompé analyse américain yi. Boo gisee dafa am lu feeñ si guerre bi, muy arme boobu xalam doon wax. Loolu moo déstabiliser américains yi carrément. Trump dafa épuiser toute option militaire am, moo tax mu profito woote, parce que F-15 boobu noonu biñ ko abattre foofu la seen projet tombé à l'eau, parce que boobu dañ bëggoon dugg biir Espagne teg loxo uranium bi. Uranium bi moo waral guerre bi yëpp, parce que booy xool li nga wax, la grande Israël, tant que Iran moo ngi am uranium boobu noonu, la grande Israël du nekk. Loolu moo tax léegi nag dernière option bi moo doon teg loxo uranium bi génn, xam nga, bàkku ne daan naa Iran, far loolu échoué, ndax arme de dernière technologie boobu feeñ, mooy bi grand bill di wax. Loolu moo échoué plan wu américain yi. Moo tax mu dàq Randy Jones, Randy George ki nekkoon, xam nga, kiiwu chef de guerre am. Waxoon nañ ko carrément, Iran bii ngay dugg militairement munul munu munoo ko munoo ko munoo ko munoo ko tànc. Mais xam nga Trump dafa dof. Léegi nag, sachant que ne léegi épuisé na tout, xam nga, option militaire am, moo tax mu woote waxtaan. Mais du mus a d'accord ak Iran. Xam nga lu tax? Iran du cédé. Iran xam na ne 400 kilogrammes d'uranium enrichi à 60% yooyu mooy survie am, du ko mus a nangu joxe. Dañ koy wax joxe ko, ñu lever sanction yi, sa xaalis yu ñu gelé woon ñu delloo la ko, sa avoir yu ñu gelé woon, xam nga, lever sanction yi, nga mën a liggéeyaat sa dëkk. Loolu lañ koy gëmloo. Iran du nangu loolu, parce que Iran xam na ne tôt ou tard Israël day dal ci kawam. Guerre existentielle la. Moo tax ma ne la guerre bi jeexagul, mën nañ dem defaruwaat ñëwaat. Mais man bu ma doon iranien yi, du ma teggi sax sama tànk, damay continuer sama bombardement.
Ah, yow da nga jàpp ne da ngaa jàpp ne guerre bi jeexagul, ah?
Non, guerre bi jeexagul, mënul jeex. Xam nga lu tax mënul jeex? Tant que Iran moo ngi en possession uranium boobu noonu, les États-Unis, xam nga, sont en danger ak Israël. Parce que xam nga lu tax? L'Agence internationale sur l'énergie atomique dafa ne 400 kilogrammes yooyu mën nañ si defar quatre têtes 11 têtes nucléaires. 11 têtes nucléaires égale 11 cibles égale 11 bombes. Amérique survie am lay xeex, parce que xam na ne loolu bu antuwee, Israël bu yëngalee, dañ koy anéantir carrément sur la carte internationale. Guerre bi loolu la, uranium bi la de. Bi muy wax ay damay dem libérer détroit d'Ormuz, loolu yëpp ay leurre la woon. Guerre bi, neeru guerre bi, 400 kilogrammes d'uranium boobu moo taxoon mu déporté 82e, xam nga, bataillon kii infanterie, yóbbu leen marines yi. Ñooñu dañuy dem, ñooñu boo leen, waaw, dañuy tënk rek. Ñooñu bu ñu taxee jóg, bu ñu jugee rek, dafa am lu ñuy jëli. Léegi nag projet boobu moo tombé à l'eau, mu profito, xam nga, parce que booy xool moom moo nekk Pakistan. Bu muy bombardé Saddam Hussein, si Pakistan la jaar. Boobu Musharraf moo nekkoon Pakistan. Amérique moo nekk mooy Pakistan rek. Moom si mu profito jaar si Pakistan pour woote waxtaan, xam nga, pour mun a mieux sauter. Bàyyiwul de, mais iraniens yi xam nañ ne bàyyiwul. Mais man su ma doon iranien yi, damay continuer, parce que xam nga lu tax? But bi da nga leen di étrangler, da nga leen di xoj, ñu daanu économiquement benn yoon. Sinon bu ñu defaru waatee ñëwaat rek, dañuy dalaat sa kaw. Amul amul demal ma ñëw de. Guerre bi jeexagul, te di nga xam ne waxoon naa la ko bu soobee Yàlla. Maa ngi tënk may ñeneen.
Jeexagul. Merci, merci optimiste. Ah, léegi Góoru Saloum, ñëwal vite fait, ah, parce que on est à la dernière minute, 10 minutes moo des ci live bi, ah. Live bi 10 minutes kese.
Maa ngi nuyu ñëpp kon.
Waaw, ñu lay ziar.
Di la nuyu, commando.
Waaw, ñu lay béggee baax a baax.
Di la ñaanal nga gaaw nekk maire fi nga koy sàkku noonu.
Amin, amin, amin.
Xam nga li ma naroon wax yëpp, daanaka Bill daf ko wax. Bill moom macha Allah, xaw ma tailleur la, xaw ma lan la, mais Bill moom macha Allah. Donc man ànduma ci ne guerre bi dafay continuer, yaakaaruma ko aussi, parce que guerre dafa am lu mu laaj, te li mu laaj yëpp ci côté américain yi, je pense que ñoom ñàkk nañ ko.
Une grande partie ci li mu laaj pour que guerre bi mën a continuer, ñàkk nañ ko. Guerre dafa laaj ay bët, muy ay radar. Ñàkk nañ seen radar yëpp pratiquement. Radar yi fi ñu yaakaaroon ay radar pour mën continuer mooy seen avion yooyu, te avion yi laal nañ ko. Guerre dafa laaj avion yi nga xam ne ñoo dem di bombarder ji, faw ñuy dem di ravitailler wu en hydrocarbures et en même temps di dem di ravitailler wu en bombe, ay missile. Fañ koy jëlijee ci seen base yooyu, base yooyu pratiquement yëpp bombardé nañ ko. Donc guerre dafa laaj aussi dem ci seen port avion yi, ravitailler yu foofu, port avion yi reculé nañ. Donc avion de guerre yi, pour ñu dem ba ci port avion yi, ravitailler wu, ñëwaat ci ba Iran, bombardé, dëppaat, demaat. Donc loolu temps la, dafay metti. Avion yi, avion ravitailleur yi ñu leen mën a dimbali. Te yow gis nga ne am na benn bu mujj rek, gis nga benn avion ravitailleur bu wàcc Allemagne boo xam ne dañ koo laal. Donc ak yeneen yi nga xam ne wàcc nañ ko ñoom ak actuellement États-Unis ñàkkuñu ay moyens yoo xam ne dinañ leen permettre militairement ñu continuer seen guerre, mais problème bi mooy risque la pour ñu continuer ko, parce que lu dugg Iran, Iran da koy wàccee. Loolu mooy coow li. Lu dugg da koy wàccee, ak lu mën a doon bu duggee da koy wàccee. Donc guerre bi yaakaaruma militairement mu continuer, mais côté économiquement mën na continuer ci ay stratégie yoo xam ne peut-être sax ñun mën nañu génne suñu analyse di wax suñu xelaat, mais ñoom fa ñuy toog di waxtaan ci seen biir, ñoom waa États-Unis, ñoom foofu ñuy toog di waxtaan ci seen biir, décision yi ñuy jël foofu xëy na ñun duñ ko xam, mais décision yi sale lay doon yoo xam ne buñ ko defee, lu mu sale sale, lu mu lâche lâche lâche, ñoom peut-être ñoom dina nekk seen arrangement. Moo xam Europe dafay jaaree suulu, moo xam dëkk arab yi dañuy jaar foofu suulu, ñoom seen yoon nekk. Du moment où Israël ak Amérique ñoom liñ bëgg ñu ngi koy am rek, donc le reste ñoom ça leur importe peu. Beneen bi may tëjee mooy sànq li gën a tax mu bëgg a dugg commando, da nga wax benn wax ci sa biir wax yow, mais jotoo ko développé, mooy que da nga ne sànq Allah, baatu Allah daanaka Iran la gën a fësee léegi que arab yi. Li ñu doon wax ci ñoom yëpp mu ngi nii. Xam nga Sénégal suñ mag ñi dañoo yàgg a yee, mais ñun nanguwuñu woon dégg, wala bokk ñenn ci ñun nanguwuñu woon dégg. Buñ la ne woon bu fekkee da nga bëgg a gàggantiku ci sa diine, jaru ngay dem ba gànnaar di ko fa utijee. Fii ci réew mi, lépp luñ xam, lépp loo xam ne soxla nañ ko ci diine, suñu mag ñu baax ñi faggul nañ ñu ko, bàyyil nañ ñu ko fi. Buñ toppee ci seen kaw ak seen jëf yu rafet ak yu bind yu rafet yi nga xam ne bàyyi nañ ko fi, te nga xam ne lépp dafa tënku ci charia ak sunna, li ñu bëgg ci suñu diggante ak suñu borom danañ ko am. Mais Sénégal dafa am ay complexe yoo xam ne bu dul naar bu xonk cur bu jógee ko Arabie Saoudite wax leen ne leen nii la, wala nii la ñuy jullee, wala nii la ñuy doxalee, nii la ñu ko war a defee, wala weer bi fii fe bi sàngam la war a fekk ngeen war a mën a julli, wala nangam ak nangam rek, dañ naan loolu du dox. Fekk sikkim bi guddul xonkoo rek duñ topp sa ginnaaw. Tey wane na ko, xool Arabie Saoudite, waxuma sax jullit ñi de, mais chrétiens yi sax dañ fa jaare jéppi Arabie Saoudite, dañ leen jéppi tellement, dañ leen jéppi ndax seen lâcheté yi, acte yu lâche yi ñuy def, ah di coopérer ak ñoo xam ne ay yéeféer lañ. Boo xoolee États-Unis, Israël, mënoo leen considérer ñiy def lii, doo leen considérer comme ay chrétiens, doo leen considérer comme dara. Ñoom ñi ay seytaane lañ. Seytaane sax moo leen tànn. Damay faral di wax loolu parce que ñii li ñuy def da nga naan est-ce que sax azakab Iblis dana ko def. Léegi ñooñu nga jël leen, yow nga nekk ngeen ne jullit nga, réewu jullit nga, yow yaa dalal berceau jullit ñi ci àddina, yow ngay coopérer ak ñooñu di xeex sa moromu jullit. Loolu la ñu gis, loolu moo am. Ku ko bëgg a gis nag loolu moo am, ku ko bëggul gis loolu moo am.
Merci Queen Diarra pour les cadeaux. Ok, merci Gor Saloum, Gor Saloum, merci pour sa contribution.
Voilà.
Sa intervention bi rafet na, am na solo lool lool lool. Dañoo nekk à la dernière virage émission bi moo tax. Madame Diaw, Madame Diaw, merci. Tijji sa micro, madame Diaw. Je pense que c'est madame Diaw, hein, madame Diaw. Madame Diaw, xaw ma, madame Diaw, tijji sa micro. Ok, Mamadou Fall, ñëwal Mamadou Fall.
Salaamaaleykum sëñ Baye commando, ñu ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu sa co-débatteur yi nekk ci panel bi yëpp ak ñiy déglu. Di leen ñaanal jàmm. Man nag dama jàpp ne guerre bi dañuy ñaan Yàlla mu yem fi, mais jàpp naa ne ci wetu Donald Trump defe naa dana woon siiw génn ci bombardement yi nga xam ne Iran doon na ko lancé, muy dem Israël ak dem feneen. Man dama jàpp ne moom dane woon da doon ñaan Yàlla mu arrêté loolu, arrêté, mais góob ma ne moom ci boppam dana amati initiative di tëb di bombardé ji di fenn fu jëm ci lu laal ci Iran. Gëwuma lool, gëmatuma lool. Li ma jàpp kay mooy day xam nga rek ku daanu ku nekk di nga ut lay, day wut fu mu jafandu. Peut-être xañ na ci comme moom dafa ne woon day Iran day dem baari ji fële na lee fi mu wax noonu ci port yeeg yooyu noonu, yooyu yëpp xam nga gis nga ni mu deñee.
Balaa li ma gën a jàpp, balaa yàgg dina waxtaan bi ñuy waxaat nii ne mi ngi ciy dëgmal pour defaat yenn waxtaan. Jàpp naa ne juba mën na am foofu pour mu gën a mën a gaaw reculer waat ci même engagement bi mu jël nii. Peut-être que yoon lay rek.
Yow daal Da nga jàpp ne daal guerre bi ci jubóo la jëm quoi, mais pas ñu laale.
Waaw, loolu laa jàpp. Juba bi nag, ñetti points yi peut-être mën na ci ñaar ci côté benn côté bi diggante Israël ak Iran, pour Israël am accord bu wóor que ne Iran moom du ko dootu ko laal. Par exemple, du xalaat a jël ay bomb yu bon yooyu di ko yóbbu jëme ci seen kaw. Bu ñu amee maanaam assurance boobu, yaakaar naa ne danañu arrêté ñoom ñëpp. Nañ loolu xamuñu woon mukk ne Iran nii la mel, musuñu ko xam, xamuñu woon lu muy saf. Léegi nag saf na sap, xam nañu saf na sap, weer na xatt kaane xorom, dootuñu xalaatootuñ ko laal. Léegi kay nan la ñuy rocc, nan lañ ciy génne la ñuy wax. En même temps même Donald Trump ci boppam, Amérique dootuñu ko bàyyi muy yàq xaalis ci àll bi di dem. Loolu mënatul a nekk. Li yàqu kay, li mu yàqule wala li mu yàq la ñuy lay xalaat nan la ciy génne ak ñoom. Soo paree ci guerre bi, ban beneen guerre mooy am entre moom ak administration bu Amérique bi ak population Amérique? Loolu beneen problème la ci moom boo xam ne loolu moo koy xaar. Moo tax lii nii yàqu-yàq bi, xam na ne bu avancé day gën a bëri problème. Moo tax man muy seet yoon bu mu génne, moo tax muy wut jàmm. Moo woote jàmm de. Iran wootewul jàmm de. Yéen tam, ah, Iran newul nañu bàyyi xeex bi. Moom moo ne nañ fa waxtaan, fu ne mu yónnee fa, fu ne mu dox fa ba waxtaan am. Iran tegal ko cas boo xam ne nii mënu ko jéggi, xam na ne lii diis na, mënul xëy xëy ne waaw. Moo tax mu dàq kii bi rek. Mais deuxième rencontre bi day nangu. Su nangul point yëpp tam, bu dee 100 la, dana nangu 50 wala 60 wala 70 yi pour mën a génn ci guerre bi. Maa ngi leen di nuyu. Merci.
Merci Mamadou Fall. Mooy Trump barré na les eaux internationales dans le golfe d'Oman la barré depuis lundi, mais teewul ñaari bateau jàll nañ. Ñaari bateau yu jàll, benn bateau Chine ak benn bateau Iran jàll nañ, kenn laalu leen. Kon donc Trump a été humilié par les Chinois. Chine nag nee nañ Trump du leen laal. Bateau bi nag, il a été escorté par des sous-marins chinois. Kon jàpp leen ne bateau Chine jàll na ci barrage yu Donald Trump bi. Merci Bamba Saliou pour les cadeaux, les cœurs, les fleurs. Bateau Iran jàll na. Kon fu Trump def barrage, gars yi humilié nañ Trump parce que jàllale nañ seen navire au-delà. Pourquoi nag la marine américain attaqué wul les bateaux chinois et les bateaux iraniens? Loolu yëpp ñëpp ñu ngi koy xaar. Mais lu ciy jëlee comme information mooy que ne la marine américaine, seen général bu ñu dàq tey dafa interdire gars yi pour ñu attaquer les navires chinois et les navires iraniens, parce que ñoom nee nañ bu ñu ko attaqué dañuy déclencher benn troisième guerre mondiale. Trump dof la. Kooku nag limogé nañ ko. Un général marine américain, il a été limogé. Kon jàppale ne ci ñu limogé boobu ba léegi àgg na plus de 13 généraux. Trump moom day dàq rek bépp général boo xamante ne àndoo ak moom ci bëgg-bëggam, dàq na la. Kon donc loolu moo ci nekk. Leneen li mooy négociation yi entre Israël ak lii di Liban. Loolu aussi gis ngeen ne ñu ngi commencé négocier, mais Hezbollah nee nañ daal jaru ñuy négocier, parce que waa Hezbollah aussi ànduñ ci négociation boobu noonu. États-Unis, ndax guerre bi dina jeex wala du jeex? Ñu bëri nag nee nañ États-Unis pare na ci guerre bi. Man nag li ma gëm, peut-être dinaa wuuteeg ñu bëri ay gis-gis. Li ma gëm mooy États-Unis mu ngi préparer deuxième vague ci guerre bi. Man loolu laa gëm. Gëm naa ne États-Unis lu mu indi ci Moyen-Orient bi, am na lu bëri lu ci yàqu, seen radar 313 bi, seen avion AWACS bi, seen lu bëri. Mais ku xam États-Unis aussi xam ne ay puissance de feu lañ, xam ne du réew bu ndaw, xam ne ils ont préparé beaucoup. États-Unis, man li ma gëm, moom ak Israël du ñu bàyyi Iran. Man loolu laa gëm, te gëm naa ne à tout moment guerre bi dina reprendre te du yàgg entre les Américains et les Iraniens. Gëm naa ne duñ ko bàyyee nii, lii moom du am. Américains yi, gëm naa ne duñu bàyyee nii affaire yi. Soit nag xaw ma nan lay mbir mi di mujjee, mais gëm naa ne ñoom duñu bàyyee nii mbir mi. Bien vrai que nag Iran pour l'instant moo jekku, ñëpp xam nañ Iran moo jekku, mais gëm naa ne attaque bi Américains yi nar a attaqué Iran, ragal naa même les négociateurs yi war a delluwaat war a négocier fan yi di ñëw, ragal naa ñu rey leen. Man loolu laa gëm. Man ragal naa négociateur Iran yi war a delluwaat Islamabad, war a demaat Pakistan, man ragal naa Israël mën na leen rey. Man loolu laa gëm. Gëm naa ne ces négociateurs, parce que Israël def na ko, defaat ko. Israël rey na ay négociateurs Iran yu bëri, rey na ay négociateurs Hezbollah yu bëri, Israël rey na ko. Kon ragal naa Israël Négociateur Iran yi, Israël mën na leen rey, mën na leen éliminer. Te loolu gëm naa loolu. Bés bu ñu xamee nan la ak naka la, Israël capable na éliminer ces négociateurs américains ci semaine yi di ñëw, ci fan yi di ñëw. Te ragal naa ñu bo bett leen, bett leen encore. Man ragal naa betteel mooy am, bombardement yu métti mooy am Iran yoo xamante ne dañu leen di bett. Même le nouveau guide Mujtaba xamee ni ragal naa ñu rey ko fan yi di ñëw. Bu ñu ko reyee du ma bett, bu ñu ko reyee fan yi di ñëw du ma bett, bu ñu reyee les négociateurs du ma bett. Parce que li ma gëm mooy jamono ji Israël mu ngi xool fan la gars yi nekk ak États-Unis pour attaquer leen. Man loolu laa gëm. Dama gëm ne jamono ji trêve bi am yépp, gars yaa ngi localiser gars yi. Parce que lenn moo am aussi, il ne faut pas que dire que ne ils ont perdu les GPR, les radars. Non, États-Unis ça détient des milliers, des milliers de satellites militaires ci espace. Américains yi li ñu yor ci satellite militaire kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Américains yi li ñu yor ci agent de renseignement ci adduna bi kenn xamul nu mu toll. Israël li mu yor ay éléments de Mossad, éléments de CIA, les éléments de NIC, les éléments de renseignement, kenn xamul nu mu toll. Kon donc jékki-jékki ne États-Unis c'est fini, daanu na, jeexal na pour l'instant, pour man gëwuma loolu. Man gëm naa ne États-Unis am na, bien vrai que daanoo gum na, gëm naa loolu. Non, Nicolas, xaaral ma bloqué la. Nicolas Diallo Jëri, Nicolas, Nicolas, yow est-ce que Diallo nga sant sax? Parce que yow li ngay wax c'est très grave, c'est très dangereux. Ok Nicolas, bloqué naa la. Gars yi, maa ngi jéggalu, ah, maa ngi koy doog a gis quoi. Te li mu wax sax jarta wax. Gëm naa ne tuddul sax Nicolas. Waaw, gëm naa ne tuddul Nicolas. Jéggal leen ko, baal leen ko. Peut-être benn mbaam àll rek, benn mbaam xuux bu comprendre lan moo xew rek. Ngeen jéggal ko, ngeen jàppee ko benn mbaam xuux bu dugg suñu biir live wala benn berger allemand bu dugg ci live bi xamul lu xew. Jàppee leen ko noonu. D'abord li ma gëm ak li ngeen war a comprendre ak li war a am mooy fu mbir mi toll, fu affaire bi toll, mooy jamono ji mooy que ne États-Unis ñu ngi préparé wu bu baax a baax a baax a baax. Man loolu laa gëm. Damaa gëm ne Américains yi, nombre d'avions yi nga xamante ne yóbbu nañ ko ci Moyen-Orient bi, nombre d'avions yi ñu yóbbu ci Moyen-Orient bi bëri na lool. Nombre avions ravitailleurs yi ñu yóbbu ci semaine bi bëri na trop. Ku gis États-Unis temps yi, seen avions yi ni ñuy demee ci seen base militaire yi bëri na trop. Ku yaakaar ne États-Unis jeexal na ay avion wala jeexal na renseignement wala jeexal na ay radar wala jeexal na ay GPS, non. États-Unis plus de 50 états la, industrie de guerre ñoo ko yor, puissance nucléaire derrière Russie, détient plus de 5000 ogives nucléaires. Américains lu ñu yor ci ay sous-marins kenn xamul mu toll. États-Unis yëngatul un tiers am bi sax génneegu ko, un tiers ci industrie de guerre bi États-Unis génneegu ko. Un tiers laa leen wax ci industrie de guerre États-Unis génneegu ko. Kon donc nag y a des éléments à avancer. Bien vrai que y a beaucoup de chroniqueurs yu gën di wax, mel ni Scott Ritter, David Palmer, professeur Mahamandi, Nicolas. Am na ñu ne États-Unis armement yu bëri jeex na, ñii jeexal nañ nangam. Est-ce que bëri nañu ko wax, ay chroniqueurs britanniques, anglais. Mais nag am na ñu taxaw ne ah attention, États-Unis jeexalagul. Am na ñu ne jeexal na, tuuti la dese, ñii ne jeexal. Mais man dama gëm ne xaajut bay waaj a jeexal, xaajut bay waaj a jeexal États-Unis. Li may ñaanal Yàlla Iran ndam yëpp, li may ànd ak Iran yëpp, gëm naa ne Américains yi xaajuñ bay xaaj. Gëm naa ne sax seen dernière arme de dernière génération sax génne ko. Man gëm naa loolu. Man gëm naa ne industrie de guerre dëkk bi États-Unis yor génne ko. Loolu laa gëm. Te gëm naa ne aussi fi guerre bi nar a tourner, ça passe ou ça casse. Gëm naa ne ci li ma gëm, ils sont capables d'utiliser des armes yoo xamante ne non conventionnelles biir Iran. Man lii laa gëm. Gëm naa ne ragal naa ñu utiliser ay armes yoo xamante ne Hiroshima, Nagasaki, wala utiliser arme rey ay li doon Trump doon wax, raser toute une civilisation. Te Trump waxoon na ko. Man ragal naa États-Unis capable na def loolu ci biir Iran, rey ay millions doomu aadama. Parce que ku xam yahut yi xam ne duñu ay nit ñu baax. Te ñun dañoo am problème ak yahut. Xam nga des fois quand on parle Israël, États-Unis, gars yi naan defe ne ay nit kese la. Ñii duñu ay nit, ay mbaam xuux dëgg lañ, ay berger allemand dëgg lañ, duñu ay nit. Yahut du nit. Yahut mbaam xuux dëgg. Booy wër yahut mooy mbaam xuux wala berger allemand, ay xaj yu bon. Parce que ñooñu lu ñuy xalaatee ak yow ni ngay xalaatee bokkul.
Ñoom ni ñuy xalaatee ak yéen ni ngeen di xalaatee bokkut, parce que yéen bu ngeen di xalaat am ngeen yërmande, am ngeen li yërmande, yéen a ngi xalaat Yàlla. Mais ñii sóoraale wuñ Yàlla, seen xol yi amul émotion ak sentiment. Xam nga di xeex ak ku amul émotion ak sentiment, ku sóoraalewul Yàlla, c'est compliqué, parce que ñoom Dajjal la ñuy xeex, ñoom Dajjal la ñu gëm. Kon lii foog ngeen comprendre loolu. Léegi nag Iran aussi mu ngi préparé wu ci guerre bii, parce que Iran xam na ne guerre bi jeexul. Iran, trêve bi, cessez-le-feu bi ak a arrangé Iran. Oui, Iran moo jekku États-Unis, mais nag cessez-le-feu bi arrangé na Iran bu baax sax pour Iran mën a defarwaat. Iran xeex yombu la, xeex dafa métti de. Xeex ñu gañe la nga gañe dafa métti. Parfois temps booy nga xeex xeex yu métti, dóor dóor dóor, nga daaneel ni di ko dóor di ko dóor, ñu ne eh yaa gañe, yaa gañe nangam, nga atte premier atte, gars yi dañuy continuer di xeex. Deuxième atte, mais troisième atte bu ñu la attee, des fois da ngay jékki-jékki rek nga xool ki nga doon xeexal, mu xool la nga ne, parce que da ngeen di sonn. Xool leen ko ci xeex nii rek, xeexu mbedd. Premier atte boo leen attee dañuy songuwaat parce que sonn, mais bàyyi leen ñu xeex nga xool bu ñu dóorante. Même ku gañee sax, yow mi daaneel nit ki di dóor, leer na la ki ngay dóor bu jógee ci yow la jëm, mais da ngay mujjee dóor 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 ba sonn. Parce que man dama yàgg a gañe ay xeex, ah, ay xeexu école, ay xeexu école primaire, dama yàgg a gañe ay xeex. Man mi yàgg a gañe ay xeex, xam naa lu nekk ci xeex. Ku ma ne du dëgg nag, yow la, banaa la ak Yàlla. Ku ma ne mosuma gañe dara, banaa la ak Yàlla, parce que fii loo fi wax dañuy duñu la gëm. Réew mi moo neexut a waxee. Sénégal dafa nekk réew moo xam ne loo wax ñu naan la du dëgg, fekkee wuñ ko. Wala tamit am na, mën na am ko commentaire sax naan ah commando bàyyi, wala ah commando yaa ñeme Yàlla. Képp ku xalaat loolu tamit, banaa la ak Yàlla. Commentaire yi, képp ku reetaan reetaan yu soxor, banaa la ak Yàlla. Waaw, loolu foog ngeen comprendre loolu. Iran moo jekku, Iran moo jekku, d'accord. Ñaari puissance nucléaire, Israël, États-Unis. Kon nag donc fii lenn kese moo ci mën a nekk, mooy les alliés de Iran gën a renforcer Iran. Te gis naa ne ñu ngi ko jàppale Iran, la Chine et la Russie. Te cette fois-ci gis naa ne guerre bi lu gën a di jàppale Iran mooy Chine. Xam na ne guerre bi léegi guerre am la. Premier rak Chine xamoon na guerre bi guerre am la, may des. Mais dès l'instant que États-Unis taxaw ne day bloqué rek des eaux internationales, di leen navires yi war a génn, dina ne attention. Chinois yi dañuy naan attention. Kon nag États-Unis man la bëgg a toroxal. Chine dina dugg ci guerre bi, mu neex ko mu naqari ko, parce que xam na ne moom la États-Unis bëgg a toroxal. Russie dina dugg ci guerre bi. Kon loolu arrangé na Iran. Gis nga cessez-le-feu bi dafa arrangé Iran bu baax a baax a baax a baax. Cessez-le-feu bi, ñu bëri dañoo jàpp ne États-Unis kese la arrangé. Déedéet, parce que ku nekk day defar waat, ku nekk day jënd karité damp boppam, ku nekk day jënd karité. Ñaari dañoo noqante ba pare am ku la gañ, mais ku nekk, Iran jënd na karité pour damp, États-Unis jënd na karité. Peut-être nag États-Unis ñoo gën a jënd karité.